Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi ñuy seetaan ci Bichri TV ak Touba Monde bi TV, waaye ngeen di ñu am ci groupe communication Xasida Online. Ñu ngi leen di ziara, di tàmbalee ziara bi ci xalifatul am di Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ziar bu baax Alaaji Tàkku Mbàkkeem Cheikh Mahamadul Fadal, ambassadeur Touba ca kanam nooru daaray ni. Waaye di ziar bu baax a baax Sëriñ Abibulaay Mbàkke, jëwriñu Touba ca kanam. Noonu la ñuy ziare bu baax Sëriñ Abdulaat Mbàkke moom Sëriñ Abibu, di jëwriñu Sëriñ Abibu. Waaye di ziar bu baax a baax soxna Bintu Mbàkke, jëwriñu soxna yi Touba ca kanam nooru daaray ni. Waaye di ziar bu baax a baax président Touba ca kanam muy Sëriñ Abdul Fatah Guèye. Noonu la ñuy ziare nag mboolem administration Touba ca kanam biir réew mi ak bitim réew, rawatina commission relation extérieure ci njiitul Sëriñ Cheikhouna Lo bu Ngaabu, ànd ak Sëriñ Abo Bousso ak Sëriñ Mohamed Seck. Tey nag ñu toll ci sunu cinquième numéro ci seen émission bu am solo bi nga xam ne dinañ koy amal samedi bu jot, muy soññee ak yaatal Touba ca kanam nooru daaray ni ci biir réew mi waaye ak ci bitim réew. Tey nag ñu fas ci yéene dalal ñenn ci kilifa yi Touba ca kanam nooru daaray ni. Ci sama ndeyjoor maa ngi am Sëriñ Xaadim Diouf, di administrateur bu Touba ca kanam nooru daaray ni, en même temps mu nekk président sous commission gestion des fonds. Ñu war a waxtaan ak moom ci ñaari fànn yooyu. Ci sama càmmoñ maa ngi am Sëriñ Moudata Seck, di coordonnateur général bu Touba ca kanam Guinée Bissau, waaye di président sous commission massification de la diaspora. Moom tam ñu war a am ak moom jotaay. Maa ngi am ci beneen wàll bi muy sama ndeyjoor ba tey Sëriñ Balla Mbodj, bokk ci membre commission massification, teewal fi Sëriñ Bara Mbàkke. Moom tam ñu war a waxtaan ak moom ci lu jëm ci wàllu massification bu Touba ca kanam. Waaye ñu am tam soxna Ndey Jóob Janatu, moom tam doon membre commission féminine, te ñu seetlu ne liggéey Touba ca kanam soxna yi dañ cee am taxawaay bu am solo. Loolu nag tax ñu bëggoon waxtaan ak moom ci yan pexe ak yan tëralin ak yan doxin moo leen may versement yi am yépp soxna yi gën ci jàmbaare. Kon loolu en résumé mooy nekk sunu plateau bi nga xam ne war nañ ko séq ak bokk yi. Kon dañuy ñëw rek directement ci question yi. Ginnaaw bu ñu dalalee mbokk yi ñu nuyoo, dañuy dalal Sëriñ Xadim Diouf mi administrateur Touba ci kanam, mu nuyoo ak mbokku taalibe yi, ñu door a dugg nag ci di jëm ci wàllu laaj yi. Sëriñ Xadim, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mbayteen, ñu ngi lay ziar, di nuyu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan yépp ci àdduna bi, di ñaan sëñ Muntaxa, xalif général des mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wër.
Di ñaan tamit Sëriñ Abibu mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, Yàlla yàggal ko suñu kanam, mu yàgg ñoo jiite mook ñi mu ko àndal ñëpp. Di ziar sëñ Alaaji Tàkku nga xam ne moom la ñuy wooyee l'infatigable, ku sonn la ci liggéeyu Touba ca kanam. Di ziar bu baax Sëriñ Abdul Fatah Gueye, président Touba ca kanam. Di ziar Sëriñ Abdoulaat Mbacke moom Sëriñ Abibu, waaye di ziar bu baax président commission relations extérieures, Sëriñ Cheikhouna Lo. Kon bu ñu tuddee ñooñu rek dina mën a yóbbaale kilifa yépp rek, waaye di ziar suñu mbokk taalibe yi ñu bokkal liggéey bi yépp, di nuyu ñi ma seqal plateau bi nga xam ne ñëpp ay kilifa lañ ci biir liggéey bi, di la delloo ziar bu baax, sëñ Mbaytan.
Jërëjëf Sëriñ Khadim Diouf ci nuyoo bi matale na te it macha Allah. Xam naa kon dañ ñëw rek ci sunu première question, mooy sëñ Khadim Diouf, administrateur Touba ca kanam Nourou Darayni. Tey suñu bëggoon xam lan mooy liggéeyu sëriñ Khadim Diouf ci wàllu Touba ca kanam Nourou Darayni, lan nga ñuy wax, sëñ Khadim?
Waaw, question boobu dañ ci sawar a tontu lool sax, ndax li mat a xam d'abord mooy Touba ca kanam structure bu hybride la. Suñ naan structure bu hybride mooy boo xam ne day dox ci doxinu sayir ak baatin, ci ni ma ko mën a misaale, di dox ci diggante ñaari pouvoir, pouvoir spirituel ak pouvoir temporel. Xaadim Diouf mi nga xam ne day liggéeyal Touba ca kanam, mën naa xëy ndigal jóg dal ci kawam, programme ba mu tegoon nga xam ne ci nosinu àdduna lañ ko nos, mu am ndigal lu jógee ci baatin loo xam ne da ciy war a dox bu baax sax, ndax ñaar yooyu ñoo seq liggéey bi. Maanaam structuration Touba ca kanam ci ni muy doxee, administrateur bu Touba ca kanam dafa war a janoo ak ñaari réalité. Ñaari réalité yi, benn bi mooy ndigal li, bi ci des mooy organisation bu war a tegoo ci yoon, dëpp ak fi àdduna toll. Donc ñaari réalité yooyu nag mooy déterminer liggéeyu administrateur Touba ca kanam. Ba tax na Yàlla dogal na bi ñuy doog a tàmbali Touba ca kanam, bi ndigal li jógee rek, sëñ Abibu am yëg-yëg, xalaat ne liy tax dëkk bi suqaliku, bu ñu fexe woon ba am 2 millions de murit, murit bu ne di joxe 1000 francs, dina tax lu bari mën a saafaraw. Ci la ci ñu bari sóoboo ndax pas-pas bu ñu am. Ba ñuy sóobu nag, teguñu organisation bu mën a dékku loolu. Da ngay gis ku jékki-jékki tëb joxe xaalisam, ñu téye kenn am ku téye xaalis bi, ñu defar ay carte de membre wasaare ko fépp. Bi ñu doxee tuuti nag, ci lañ xalaat ne war nañu ut un administrateur, am une administration buy dékku loolu. Loolu moo waral sama nekk ci biir Touba ca kanam. Ñu tàmbali fexe ba dëkk buy dem fu mu war a dem ci bitim réew, ñu xam la fay dem ci carte de membre nam toll, xam ñañ koy jox, xam ña koy yóbbu, weer wu jot ñu xam lañ ca jaay, xam lañ ca delloosi, xam ña ko yor. Foofu nag la administration bu Touba ca kanam tàmbali.
Doguma la, sëñ Xaadim, da nga indi ñaari fànn, mooy temporel ak spirituel. Léegi boo ñu bëggoon indil spirituel bi, wala non, boo ñu bëggoon indil temporel bi, maanaam ci wàllu administration, lan mooy rôle administrateur bu Touba ca kanam ci biir liggéeyu Touba ca kanam?
Waaw, mooy li ma wax rek, parce que foo nga dugg ci historique bi pour ñëw. Parce que structure bu mu mënti doon, yow moo ko yor di liggéey, fa ay jumtukaayam toll, fa ay moyam toll, foofa ngay tolloog moom ci looy tàmbale. Na mu dooree ak na mu tàmbalee, foofu ngay tàmbalee ak moom di màgg nag di dem. Donc tey boo dëppoon ci ginnaaw def 2017, nga dem ci siège Touba ci kanam, soo moytuwul mën nga fay fekk ak benn assistante. Nga ñëw ci 2021 bi, di nga fa fekk personnel boo xam ne xalaatoo ko woon ci jamono yooyu. La tax mu dox ba egg si foofu, bu ñu delloo ci gannaaw dinañ xam ne ka fa newoon am na lu mu doon liggéey. Loolu nag bokk na ci fexe ba li ñu tàmbale woon ci àll, tàmbalee ko ci Pastef, tàmbalee ko ci yëg-yëg, ñu tàmbale ci di ko nos. Nosin woowee nag fa la administration bu Touba ci kanam déparé ci di xam membre yi nga xam ne carte de membre yi ñu fay jëlee nam toll ak bloc de reçu yi ak ña koy yóbbu. Donc loolu bokk na ci liggéeyu Touba ci kanam. Beneen bi tamit mooy ci début bi Ñu ci bëri seen ak dugg ci Touba ci Kanam, bu ñu ñëwoon tey fekk nit ci siège ba, ñu ne kii moo fi nekkal Touba ci Kanam, jëmmi sëñ Abibu lañ koy xoolee, wala ñu xoolee ko bokk jëmmi temporel bi mooy sëñ Abdou Fatah ci misaal. Kookee nag war naa mën a fexe ba dalal nit ñi bañ xemeem structure bi, bañ yëg ci seen bopp. Loolu la ñuy wax accueil et intégration. Donc l'administrateur dafa jouer rôle yoo xam ne nii tey boo ñëwee ci structure bu mënti doon, am na koy fekk ca buntu ba mu accueillir la. Rôle yooyu yëpp nag daf koo jouer ba toll foo xam ne am na ñum jox ñuy def yooyu. Tey boo ñëwee ci Touba ci Kanam, di nga fekk un responsable accueil boo xam ne ku ñëw moo lay accueillir.
Kon su ma la déggee, sëñ Khadim Diouf, administrateur Touba ci Kanam, am na jëmmi jamono moom rek moo fa nekk. Jamono yi ndax mën nañu xam ñaata collaborateur nga am wala collaboratrice yoo xam ne ñi ngi liggéey ak yow ci wàllu administration?
Waaw, loolu dañ ciy sawar loolu, ndax am na évolution ci liggéey bi, parce que boo fekkoon ne da ngaa dëpp dem 2017, personnel bi bëriwutoon. Maa fa newoon ak benn assistante boo xam ne moo joué rôle caissière bi, muy soxna Mama Dia. Léegi actuellement nii am nañ deux assistantes yoo xam ne ñoo nekk ci comptabilité bi, plus caissière bi Mamati ak le secrétaire permanent. Am na yi tamit ku yore accueil bi, te tamit dinañu jël nag ay stagiaire, ndax liggéey bi moo toll noonu. Ba pare it ñu fexe ba coordonnateur yi nga xam ne ñoo ñu nekkal ci dëkk yi, dañ leen a boole ci personnel administratif. Dëkk bu ne am na ku ñu fa nekkal. Donc tey ji ci wàllu personnel, Touba ci Kanam toll na ci lu ëpp 60 personnes yoo xam ne ci corps administratif bi lañ nekk. Ay personnel direct lañ, bokkuñu ba tey ak ñi nga xam ne ñi ñoo nekk ci chantier yi, ñoo ñuy wax personnel ODY. Donc Touba ci Kanam, personnel bi mu yor mi ngi avancé bu baax. Moo tax tey ji masse salariale am egg na ci 7 millions par mois. Pour vous dire que am na évolution bu mag boo xam ne Touba ci Kanam def na ko en termes de ressources humaines ci personnel bi gérer liggéey bi. Waaw.
Jërëjëf Serigne Khadim Diouf. Kon mu mel ni indil nañu historique bu Touba ca Kanam bi muy tàmbali, amoon benn mbokku taalibe bu fa nekk. Soo ñëwee moom mooy amee jëmmi Serigne Abibou ci yow, amee jëmmi président Abdou Fatah, ba pare def liggéey bu am solo boobu, xemmeem loo nit ñi kuréel gi ci ni muy dalalee gan ñi ak ni muy jëflanteeg ñoom. Dem nañ ba ci ni mu waxee juróom ñoo xam ne ñi ngi liggéey ak moom léegi, ak tamit ñeneen ñoo xam ne ci région yi ñu ngi liggéey ak moom. Ba ngeen dégg li mu wax ci wàllu salaire fi ci Touba Ca Kanam toll. Loolu kon dañ ciy gisee ne dox nañ jëm ci lu mel ni wàllu emploi, ndax loolu buñ ko seetloo gis nañ ne am na ñoo xam ne tey am nañ ay xëy ak liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def. Dinañ dellusiwaat ak sëñ Xaadim Diouf ci wàllu lu jëm ci wàllu administratif bu Touba ci Kanam wala administration Touba ci Kanam, waaye dañuy dalal ki nga xam ne mooy Serigne Modou Atta Seck mi nga xam ne mooy président sous commission massification bu Guinée-Bissau bu diaspora bi. Sëñ Modou Atta Seck, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa plateau bi yëpp rek, di nuyu waa Touba ci Kanam yëpp, di ko tàmbale ci Serigne Mountakha, ci di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi lool, di nuyu Serigne Abibou ak Serigne Abdou Lahat Abibou, waaye di nuyu tamit suñu bunt ci diaspora bi mu Serigne Cheikh Nallo, Serigne Abo Bousso, Serigne Modou Seck, ak ñi nga xam si ni ñoom ñoo taw liggéey bi ci diaspora bi, muy juróom-ñetti sous commission yi, ak ñi nga xam si ni ñoom ñooy ñeent ñi nga xam si ni ñoom ñoo jiite continent yi. Ñëpp ñu ngi leen di nuyu ca di leen ziare, di rafetlu bu baax it li nga xam si ni moom mooy plateau spécial bi, ndax bokk na ci li nga xam si ni day yaatal liggéey bi bu baax a baax, ndax am nañu toog mënuñu am xëy na jotu xam dëgg-dëgg liggéey bi yu mel ni da ci am solo. Kon Sëñ Bay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, macha Allah.
Jërëjëf Serigne Modou Seck, Modou Atta Seck. Ba léegi rek mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, ci Bichri TV ak Touba Monde bi TV, waaye duñu am tamit ci groupe communication Xassida online. Ñu ngi ànd ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moom mooy soññee ak yaatal Touba ci Kanam Nooru Darayni. Sëñ Modou Atta Seck, ginnaaw bu ñu la jaajëfalee dalal la, ñu bëggoon xam ginnaaw boo xamee ne yow la ñu dénk ci atum 2021 bi ngay président sous commission massification ci diaspora bi. Sunu première question mooy seen sous commission boobu ñaata membre ñoo ci nekk?
Deuxième question bi mooy ban organisation interne ngeen def ci biir commission bi? Troisième question bi mooy lan mooy seen programme ci année 2021 bi, ndax diaspora bi amoon na 65 pays te dañ leen sant ngeen di yàkkale ak yaatal liggéey bi. Ci lan ngeen dox jëm ci atum 2021 bi?
Jërëjëf sëñ Mbaye Tine. Ci première question bi la ñuy ñëw, muy ñaata membre moo nekk ci li xam si mooy sous commission massification diaspora. Mu mel ni li nekk ci sous commission bi ci 23 personnes la toll. 23 yooyu nag am na ci ñu nga xam si ne ay responsable Touba ca kanam la ñu doon, muy ko ci mel ni Serigne Abo Bousso, Serigne Cheikh Nallo, ak ku ci mel ni Serigne Modou Seck ak Serigne Mbaye Tine mi nga xam si ni moom mooy superviser liggéey bi. Nga xam ne boo génnee quatre yooyu, li may wax ne 19 personnes la ñu am ñu nga xam ne si ni ñoom la ñu àndal ci liggéey bi. Ku ci mel ni Serigne Khadim Diouf, moom it wax dëgg Yàlla soxla nañ ko ci biir commission bi pour compléter yu bëree bëri. Kon dañuy wax ne ñi ñu àndal ci liggéey bi muy 19 yi, suñuy Khadim Badiane mi nga xam si moom lañ toftal ci man, ñu ngi koy ziar moom it di ko jaajëfal bu baax a baax, ak ku ci mel ni les modératrices yi def seen liggéey, muy soxna Asital bu Allemagne di def liggéey bu am solo, ak soxna Dikel Thiaw Badiane, ak ku ci mel ni Serigne Abdoulahat Amar bu Cap-Vert, ku ci mel ni tamit Serigne Alsane Mbaye, moom it sous commission lu jiite waaye di jàmbaar lool ci liggéey bi, ak Serigne Aliou Wathie bu Mali, ak ku ci mel ni soxna Amina Ngom, moom Brésil la nekk, ku ci mel ni Serigne Khadim Thian mi nga xam si ni moom moo jiite sous commission bu Afrique, moom it wax dëgg Yàlla mi ngi ci liggéey bi. Serigne Baara Ndiaye moom mi ngi nekk ba Argentine la nekk. Serigne Baye Fall Faye moom ci secrétariat yi la bokk, wax dëgg Yàlla secrétariat yu sous commission massification ci la bokk, di def moom it liggéey bu am solo. Serigne Pape Ciss bu Cap Vert ak Serigne Ibrahima Sarr bu Mauritanie, moom it Ibrahima Sarr bu Mauritanie.
Gabon. Pape Ciss Gabon.
Pape Ciss Gabon, moom it mi ngi ciy def liggéey yu am solo ñoom it. Ak Serigne Modou Diouf mi nga xam si ni moom lañ jiite ci sous commission communication, moom it mi ngi ci di jàppale def liggéey bu am solo, ak Serigne Mor Fassa bu Côte d'Ivoire, moom it mi ngi ciy def liggéey yu am solo, ak soxna Bintu Kikayra bu Liban, moom it wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci liggéey bi. Ñi nga xam si ni daal ñoom lañ àndal ci liggéey pour l'instant ñu toll ci 19 personnes.
Macha Allah.
19 yooyu nag diñ cee tànnaat lu toll ci 7 personnes, ñu dugal leen, def leen def dugal leen ci biir secrétariat ba. Nga xam ne tey suñu amee lu ñu war a waxtaanee ci secrétariat bi lañ koy dugal, waxtaanee ko, xool ndax lii kat lu waru la wala lu mënu la wala lu ñu war a def la, muy réew bu ñu war a dugg, foofu lañ koy waxtaanee. Bu ñu waxtaanee ba validé ne lii kat réew sàngam war nañ fa dugg, ci lañu jël nag léegi document bi indi ko nag ci li nga xam si moom mooy sous commission massification bi, informé leen, xam leen réew sàngam bëgg nañ fa dugg. Parce que bi ñu commencé calendrier lañ jël, calendrier bi ñu jël réew yi nga xam si ñoom lañ xalaat ne ñu ngi dox waaye sooxe na, ñu daal di dugg ci domaine boobu. Xëy na mooy ci damay bañ a dugg ci deuxième point bi nga ma laaj. Mais pour l'instant daal loolu mooy ñi nga xam si ñoom lañ àndalagul ci liggéey bi, muy premier point bi. Suñ duggee ci deuxième point bi nag, mooy objectif bi ñu jël mooy comme Yàlla def na bi Touba ci kanam juddoo ba léegi ñoo ngi ci li ñuy wax sous commission massification bi muy door doon ci dox di opté ay réew di ko dugal ci Touba ci kanam. Bi ñu xoolee ba am 65 pays yu nga xam si dugal nañ ko ci Touba ci kanam, ñu daal dina léegi kon Yàlla def na dénkaat nañu liggéey bi ci 2021 bi. Kon lan lañ war a def au lieu que ñu jëlaat ay réew di ko dolli muy gën a bëri lim, te taux bi nga xam si ni moom lañ war a participer Touba ci kanam néew na. Lu tax mu néew mooy am na réew yu nga xam si ni tur dong la, parce que versement yi ci war a am ñëwul, liggéey ba xaw na fa sooxe. Ñu ne kon léegi ñun au lieu que ñuy dolliwaat, nañ xool li ñu amoon, jéem a xool nun koy améliorer ba liggéey ba gën fa yàkkalu. Ci lañ jëlee suñu premier numéro, ñu dugg fu mel ni Ghana. Bi ñu fa duggee tamit am fekk nañ fa ay jafe-jafe, waaye alhamdulilah lépp sotti na, ndax bi ñu demee ci coordinateur ba ak ñi nga xam si ñoo nekk ci daayira bi, Yàlla def na ñu jéem a waxtaan ak ñoom, waxtaan ak kii président daayira Sëriñ Tuubaa ba, secrétariat ba ak trésorier ba nga fa nekk, boole ko ak ki nga xam si ni moom la Touba ci kanam responsabilité ci réew ma, muy coordinateur ba Sëriñ Ousseynou Gueye, ñu ngi koy nuyu à passage. Fexe ba ñoom ñu waxtaan ba monter benn bureau, bureau bu ñu jël ko indi boole ko ak rapport yi nga am, jébbal ko relation extérieure. Ñu paree foofa dugg ci réew mu ñu wax Bénin. Bénin bi ñu fay dugg tamit fekk fa daanaka réalité bu ñu fekk, ndax kii ñi nga xam si Yàlla def na ñoo yor réew ma, ñoo yoroon liggéey ba, ay jàmbaar lan, waaye dafa doon ñaari daayira. Ñoom nag ñu féete ci daayira bu ndaw bi. Bi ñu féetee ci daayira bu ndaw bi, bon, Liggéey ba day desee dox, ndax daayira bu mag ak daayira bu ndaw duñu benn. Deuxièmement, daayira bu mag bi ñoom amutul information ci Touba ci Kanam, donte bëgg nañ, demoon nañ sax ñoom ba jot a jël seen carnet di ci bind liñ joto li ñu dajale ci seen daayira, waaye xam nga ne liggéey boobu kon dootu mën a dox, day daal di sooxe, day taxaw. Ñu fexe nan ba waxtaan ak waa daayira bu mag bi, muy seen trésorier ñoom it, seen président daayira Sëriñ Tuubaa bi ak seen secrétariat bi, jël daayira bu ndaw bi ñoom it boole leen, dugal leen ci sous commission massification bi. Ñu waxtaanee ak ñoom, fexe nañ ba boole leen ban def benn bureau, àndandoo ñoom it di yëkkatandoo, di dóorandoo. Nga xam ne kon ki jiite daayira Serigne Touba bi nekk Bénin, moom lañ def léegi muy coordonnateur général ba, ndax ki nekkoon coordonnateur général pour l'instant dafa ñibbisi ca xam naa xalaatutu delluwaat. Tax na bi ñu waxtaanee ñu jël ko def ko président bu Serigne Touba bi. Fi ma njëkkoon dugg muy Gana, ka fa doon daayira Serigne Touba bi, moom lañ def léegi président d'honneur pour renk rek moom it jox ko ci cër bu nga xam si ni mooy waral liggéey bi dox. Foofu dama ko fàttewoon, moo tax ma duggaat ci. Kon bene moom it fii leen ci tollagoon, nga xam si ni dèjà ñoom dem nañ ba defal ñu rapport, maanaam seen bureau monté nañ ko ba waxtaan seen biir ba jiital ki nga xam si mooy daayira Serigne Touba bi. Ba fi may waxee yow ni ñi nga war a ñëw pour delloo si bolok yi nga xam si ni mooy yu njëkk ya ca doxul, muy 12 000 ak bolok yi 2000 francs yi, pour jël si bologu 1000 francs, ñu mën a jël compte bi changé ko, def ko ci turu coordonnateur bu bees bi. Bi ñu fa jógee tamit ñu dugg ci réew moo mu xawoon na doy waar ci circonstances yi nga xam si ni moom la coordonnateur général bi jëlee réew ma, muy fu mel ni Portugal. Ndax Portugal Sëñ Modou Wade moo fa nekkoon, ñu ngi koy nuyu au passage. Bi mu fa jógee da ko jox ku ñuy wax Sëñ Cheikh Diouf. Te joxin bi tamit Touba ci Kanam war na ci taxaw seetlu, parce que dëgg la nga nekk cim réew ba war a dem dem, d'accord, ndax kenn ku ci nekkit wax dëgg fa Yàlla nga wuti xéewal, waaye bëgg nañ yu mel noonu buy amati ñu ciy gis, ñuy delluwaat ci li nga xam si mooy administrateur Touba ci Kanam bi, di ci waxtaan ak ñoom, ñu man di jël compte yi di ko wiire ci turu coordonnateur ba ñu fay bàyyi. Parce que Touba ci Kanam it bu fekkee ne ay bolok la yor, ay carte de membre, loolu lépp doon ay xaalis wala boog mu doon loo xam si ni moomeel Touba ci Kanam la. Suñ demee ba ngay xam si ni yaa ngi sensé liggéey wala boog yaa ngi soppi aw yoon, baax na yu mel noonu ñu di am information yu doy ba man di jëlee man koo orienté ci turu nangam. Yàlla def na bi ñu fa duggee tamit, Yàlla dimbale nañu ñu waxtaan ak Serigne Cheikh Diouf, dalal ko moom ak ñam àndal liggéey bi foofa, ba yu ci bëri yu nga xam si ay jafe-jafe la woon, xëy na Yàlla dimbale nañu ñu décanté situation ba fi may waxee yow nii ña ngay doxal. Bi ñu fa jógee tamit dugg nañ ci réew mi ñuy wax Brésil. Brésil li matt bukki bi matt Portugal moo leen xawoon a laal, parce que Serigne Cheikh Ndiaye jàmbaar la lool, membre comité directeur la, di ku jàmbaar ci liggéey bi, ndax dafa bokk ci membre fondateur yi. Liggéey ba di dox, waaye bi nga xam si Yàlla def na moom it mu war a sensé ab liggéey wala bokk soppi liggéey, moom it dafa def loolu, dafa jël liggéey ba dénk ko ko ñu wax Serigne Cheikh naa xule. Xëy na dénki ñu weet am na lu mu sooxeel tuuti ci liggéey ba, muy assemblée générale bi waroon am peut-être manqué na, amul ca loolu doon na ay jafe-jafe, waaye Yàlla suturaal nañu bi ñu fa duggee waxtaan nañ ak ki nga fa dénk liggéey ba, waaye waxtaan na nag ñi mu ko seqaloon, muy ku ci mel ni soxna Amina Ngom, ku ci mel ni sëñ Njaw Mbeng, ñu mit ñu ngi leen nuyu passage. Wax dëgg fa Yàlla, ndax waxtaan bu yàgg la, ndax am nañ 4 jours ak ñoom renk rek fexe ba ñoom ñu déggante seen biir. Ba pour l'instant li ñuy déggante mooy jëm koo def lu mel ni coordination, parce que jàpp nañ ne lu rek moo mën a doxal liggéey ba muy kenn ku ci nekk dëkk ba nga nekk ngay koy gérer. Coordination bi ñu ko xoolee tamit, li ñu suñu xalaat jox mooy ñu fexe ba def ko coordination boo xam ne 9 personnes moo koy jiite. Li tax ñu def ko 9 mooy 27 états la. 27 états yi bu amee 9 yu nga xam si ni ñoom ñooy réew yi nga xam si ni ñoom ñooy dox pour l'instant, yeneen yi réew yu ndaw la, maanaam Sénégal yi bëriwuñ fa. Kenn ku ci nekk naan da nga boot ñaar ak bi nga yor mu ñett, boo ko divisé par 27 rek day daal di tëkk lëkkaloo 27 états yi nga xam si ni ñoom la ñu doxal.
Macha Allah.
Bon, li ci des nag mooy bëgg nañ noonu ñu ko commencé ba réew yi nga xam si ni am nañ ay jafe-jafe fu mel ni Guinée Conakry ak réew yu bëri yu nga xam si ni ay jafe-jafe dab na leen ci yu mel noonu, muy versement annuel ma mëntuñ ko am. Ñenn ñi sax franchement dañuy toog parce que 2 ans, ndax am na ñoo xam si 2019 lañ mujjoon versé, 2020 versé wuñ ci benn dërëm, te 2021 bi commencé wuñ ci versé. Ñeneen ñi te wax dëgg Yàlla jaayante bi dugaloon, waaye xam nga jaayante bi ak rosi Touba ci Kanam dafa am ay différent quoi, dafa am ay différent. Kon déjà li ñu bëgg wax daal mooy suñu objectif mooy yàkkaliwaat dëkk yi nga xam si Touba ci Kanam àgg na fa par théorie, mais pratiquement àggu fa. Ñu bëgg ba lépp lu nga xam si Touba ci Kanam da koy am ci dëkk yi nga xam si jàpp na ne ñooy fonctionner, ñooy dox, ñu fexe ba yooyu dëkk di fonctionner ba pare ban leer nañu 65 pays yi ñu am yëpp remplir nañ ko, ñi ngi verse normal, ñi ngi dugal seen i addiye ba mu yegg si ba pare, ñi ngi comprendre liggéey bi. Ndax am na réew yu ñu dugg, ñu bu fi duggee dañoo jaaxle ñu suñu wàllu bopp, ndax réew mu nekk ci Touba ci Kanam presque nga am fa 3 ans et 4 ans, Ca ba ñu ñëwee ci coordonnateur bi di ko laaj, dafa njëkk xam le ne xamuñu woon ne Touba ci Kanam day am secrétariat, day am trésorier, Touba ci Kanam day verser weer. Xamuñu ko woon. Te 3 at def na ko ci réew mi, nga xam déjà loolu problème la. Kon information yi dañuy wax ne mi ngi ñëw, d'accord, ñi ngi ci jot, waaye jotuñu information bi, mel na ni day bëgg a des. Kon lu foofu massification dana fa sàkkuwaat tamit plus muy délégation spéciale. Dama koy wax délégation spéciale, boo ko déggee mooy dafa am lu nga xam si ni virtuel bi mën na ko.
Bala ngay jàll, sëñ Modou, dinaa am fu ma dugg foofu pour dellusiwaat ci beneen question.
Bisimilah.
Fi ngay développé am na solo, après dina ñëw ci deuxième partie bi.
Merci.
Suñ la déggee tey, laaj bi ñu la laajoon mooy ndax am ngeen seen sous commission bi, ñaata nit moo fa nekk? Wane nga ne 19 nit ñoo fa nekk.
Waaw.
Ndax am na aw tëralin wu ñu tëral ngir nuñ koy doxalee? Am na ñaari modératrice, am ngeen secrétariat boo xam ne sept personnes la. Yan liggéey ngeen tàmbalee def? Décanté ngeen situation bi nekkoon Ghana. Bénin, Ghana. Décanté ngeen situation bi nekk Bénin. Décanté ngeen situation bi nekk Brésil.
Portugal.
Décanté ngeen situation bi nga xam ne moo nekk Portugal. Donc kon mel na ni am na ñeenti réew yoo xam ne seen objectif ci 2021 bi mooy les 65 pays yi nga xam ne am nañ ko, te am na ci réew yoo xam ne seen liggéey des na, ngeen liggéey coo ci ñooñu ba ñooñu man di verser régulièrement chaque fin de mois, ñu mën a dugal seen i koppar. Réussir ngeen première étape bi, mooy ñeenti pays déjà réglé ngeen ko. Bëggoon nañu xam ci deuxième partie bi su ñëw, ñaata réew ngeen tegoon ci seen calendrier 2021 bi ci war leen décanter, parce que avant ngeen def loolu, def ngeen benn jàngat ba gis ne am na ñu dul versé, gën nañoo dugg. Ñaata réew ngeen tànnoon ne moom ngeen bëgg a lijjanti seen ay mbir ren ci année 2021 bi? Amagul ngeen kaat, ñaata moo des?
Kam bi ñu tegee suñu bilan, ñu ngi jëloon 11 réew teg ko ci taabal bi, ne 11 réew yi moom déjà ñu ngi leen di tudd chaque année, ñu tudd leen, di leen comptabiliser ci Touba ci Kanam. Ca gis nañ ne sooxe bi yéeme na. Moo tax ñu bi ñu commencé dox, am nañ 4, mu mel ni des na kon 7, n'est-ce pas?
7.
Ndax 11 réew lañ jëloon. Ndax fi ñu may waxee, ñi ngi war a dugg fu mel ni Cameroun. Cameroun it, bon, situation doy na waar. War na fa dugg ak yeneen réew fu mel ni ki Riyad. Pour l'instant moom moo topp ci, moom mooy cinquième, kii sixième numéro bi. Muy Riyad. Noonu lañ ko tegee par calendrier, nga xam si réew bu dugg ci weer wi, bu jeexee nii dugg ci beneen réew. Ñu am yaakaar tamit ne balaa 2021 ba jeex, 11 réew yi moom dana jéem a décanter seen situation. Bu ñëwee fekk si réew yi nga xam si Yàlla def na ñu ngi doon dox. Boobaa Touba ci Kanam dana am beneen xar kanam bu mu wane.
Benn bi mooy, sëñ Modou, gis nañu lu techniquement fexe ngeen ba ñëpp nekkaat benn, ñu ànd, ñi monter ay coordination, ñu teg seen bureau. Ndax am na, parce que yaa ngi wax ne information mi ngi doon dem, waaye am na fu mu desee. Ku def 3 at ci Touba ci Kanam di jot information yi ci diaspora bi, ba pare di wax ne xamoo woon ne am na ay bureau ci Touba ci Kanam, loolu defe naa ne jafe-jafe la. Ndax am na collaboration bu am seen diggante ak waa sous commission programme? Ndax am na ay émissions yu ñuy def après yéen bu ngeen duggee ba installé loolu, ndax am na ñeneen ñuy ñëw pour defal leen formation rapide ci ay jataay wala déet, lu mel ne ay café diaspora wala yeneen émission yi?
Waaw, am na, ndax bi ñu duggee Ghana, bu ñu génnee rek ci sensé li ñuy wax sous commission bu Afrique, ci sëñ Xaadim Caan jiite ko, ànd fa ak sëñ Ibrahima Sarr ak soxna Maguette Ngiraan, ñoom it ñi ngi def ay émission yu am solo, parce que fu mu dugg ba defar ko ba boole leen, ñoom it danañ ñëw dugg fa pour gën leen a yee, dugal fa tamit kilifa yëpp, kilifa yi tamit ñoom it gën leen a yee ci Touba ci Kanam. Ndax damay wax ne il faut ñu nangul ma lii nga xam si ni maa ngi koy sàkku, muy délégation spéciale, maanaam ñuy xool ay kilifa, moo xam ñett, ñeent, daggal leen ay béy, ñu dugg ci réew yi, dugg ci réewu Afrique yi, dugg ci réewu Europe yi, États-Unis ak Asie. Il faut tamit ñu dugg ci réew yi di man di am ay café diaspora foofa, di jàkkaarloo ak ñoom, di wax ak ñoom, ñuy xam. Parce que am na ci réew yoo xam si ni ñun mënuñoo sensé di seen situation, parce que dafa doy waar. Fu mel ni ki Maroc, ki fa nekkal daayira Sëriñ Tuubaa ba, pour mu dugg ci liggéey bi problème lay doon. Am nañ fa ay membres yuñ fa wootee bay bëgg de. Man mii di wax ni woote naa ba sonn, mun ma ci dara, ndax li tànk gisul ay kilifa yu ñëw jàkkaarloo ak moom ci daayira Sëriñ Tuubaa bi, pour mu changer fa situation day jafe. Ka fa nekk di jàmbaar lool si Albouri Seck, ñu ngi koy ziyaare à passage. Moom it Yàlla dafa def situation mooy dafa nekkul ci biir capital ba. Fi mu nekk dafa xaw a doxee, donte jooy na ko, jooyte ko, wax dëgg Yàlla, ndax man maa ngi liggéey nañ ci ba sonn, waaye dafa bëri lu nga xam si ni mooy gàllankoor ba. Guinée Conakry même chose. Kon nañu xam ne Touba ci Kanam dafa jot mu jël ay nit Jox leen ay billets, jox leen tamit ay moyens yu mat sëkk, ñu dugg yokkal ñu massification, parce que massification day toll fa xam si ne nag franchement physique da ci am solo.
Macha Allah.
Te tout toll ci massification physique pour l'instant.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Mourad Seck. Mel na ni ñaareelu partie bi tam dégg nañu jàngat bi nga wax, mooy délégation spéciale boo xam ne ay kilifa la ñuy doon. Loolu mun nañ ci joxe exemple rek fu mel ni Afrique du Sud, jamonoy sëñ Saliou la woon, ngir ñu bokk liggéey yombul woon. Sëñ Sidi Mokhtar ñëw, sëñ Baara, waaye ci délégation spéciale boobu sëñ Abo Bousso, ñu ngi koy ziar de passage. Bi ginnaaw bu fa defee 2 weer, sëñ Mamour Sey ak kii di sëñ Mor Dieng, ñi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi, fexe nañ ba léegi bokkaat nañu kuréel gi, àndaat liggéey. Loolu nag kilifa yi di fa dem da ciy am solo. Kon yaakaar naa sa message bi dégg nañ ko, dinañ ko bàyyi xel. Dañuy ñëw rek ci ki nga xam ne moom mooy sëñ Balla Mbodj, nga xam ne moom moo fi toogal tey sëñ Bara Mbacké massification. Ginnaaw boo xamee ne sëñ Balla, dégg nga diaspora bi liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ci atum 2021 bi, décanté situation ñeenti réew, waaye tam projet de 11 réew ci waxtaane seeni mbir ba fexe ko teg ci yoon. Tey bu ñu leen bëggoon laaj tey, waa commission massification bu Touba ca Kanam ci njiitul sëñ Bara, année 2021 bi lan ngeen defagoon ci wàllu massification mu yaatal liggéey bi Touba ca Kanam ci biir Sénégal?
Sëñ Mbaye, xam nga massification moom ab liggéeyam mooy liggéey bi gën a rëy ci Touba Ca Kanam, ndax 2 millions yi ñu wut te amaguñ ko, ci loxol massification la nekk pour ñu am ko. Moo tax bala ñuy ñëw sax ci 2021 bi, dañoo bëgg a fàttaliku ci ginnaaw tuuti rek li nga xam ne mooy liggéey massification, ndax bi Touba Ca Kanam sosoo, nga xam ne booba tur kilifa yi daje nañ ba si indi xalaatu 2 millions murid bi, nga xam ne tey booba ñi gëm liggéey bi sax booba bariwut, ndax Touba Ca Kanam kenn ku ne xam ne bi mu soso doonutoon ñoo xam dañoo xamante bokk ko nañ ko taxawal, maanaam ay taalibe Sëñ Tuubaa yu daje rek bokk xalaat taxawal liggéey bi. Moo tax déparé wul xaalis. Par exemple ñu ne kat Touba Ca Kanam bis bi la déparé, loolu amul woon. Bi muy départ, biñ ba tëral commission bi pare, tëral commission massification, jiital Sëñ Baara, boole ñoo moom ak mbooloo mi ñu war a jóg wuti 2 millions de murid, te boobu amaguñ ay moyens. Loolu nag ñu ngi ci sant bu baax si Abdou Fatah Guèye mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi. Boobu moo ñu njëkk a abal benn baaxul bu jël 7000, ñu yor ko, man alaaj Diop, Baye Nourou Mbaye ak suñu Baara. Te booba Touba Ca Kanam amul moyen yu mu jëndee sax matériel bu mu liggéey, mais booba Fata ak bëgg liggéey bi ak taxawaay bi ñu ci amoon, engagement bi ñu ci amoon, dem palaasam jox ñu benn baaful boo xam ne ci la ñuy massifier nit ñi. Bu ñu jógee dem ci mbooloo yi leeral leen, boobu ñu koy commencé ci jumaa yi, jumaa ji njëkk a jëm tey jii, ñu ngi ciy sant bu baax sëñ Fallou jumaa la, ndax dañoo waxal na ne da ngeen ñu bàyyi ba àjjuma ngeen ñëw ca jumaa ja, mbooloo mi fa lay ëppee. Bañ fa demee, bañ jullee ba pare, sëñ Baara leeral ko ci turu Sëñ Abibu. Li mu njëkk a wax dafa wax ne sëñ Abibu moom lépp lu mu ko dégg soxla ma sax maa xam lan la, damay dugg ba pare doo laaj lan la, xam naa la xaw ma ku ma xamul, waaye sëñ Abibu bokku ci. Biñ jullee ba pare, mu daal di wax mbooloo mépp na ngeen toog, daan ne lii ma leen di doyee tey jii day doon mbir mu ñor, ndax dafa am liggéey boo xam ne dafa judd ci Touba, ñu koy woowee Touba Ca Kanam, ka nekk ci bopp nag mooy Sëriñ Abibu Sëñ Fallu. Moo tax ma bëgg yéen ñëpp, képp koo xam ne aju na ci kër gi wala képp koo xam ne maa ngi lay, bu ma waxee da nga dégg, maa ngi lay dugal ci liggéey bi, daal di jël liggéey bi jox ko suñ jili rakkam, boole ko soxna Mbaye bi. Léegi ñuy avancé ci loolu, jàppal leen bis boo xam ne saa yu ñëwee ñu dem fa dafa leen li ñuy wax Café Touba, muy mu dajal waa kon yëpp, leeral leen lan mooy liggéey bi, leeral leen lan mooy liggéey bi. Loolu ci li ñuy avancé ba samp ko ci gox yi baree bari bari, ba ni ñu deuxième année bi ñu commencé di génn, mooy 2019 bi ñu commencé di génn. Fi njëkk génn mooy Louga, fekk fa sëñ Moustapha Bassirou Mboup, moom ñu ngi ko nuyu bu baax, mu fekk fa sëñ Codé Lo mi nga xam ne mooy jëwriñ Sëñ Tuubaa ci Louga. Ñu ànd ak moom daf tourné Louga gépp, leeral leen ne leen kat, xamal leen ne kat liggéey bi dañ ci am ndigalu Sëñ Sidi Muxtaar.
Ginnaaw bi ñu demee Sëñ Sidi Muxtaar moom ci Louga, war ko yaatal ci bokki taalibe yëpp, wax leen ne leen kat carrément Louga gii sëñ Moussa Bassirou Mboup lañ fi teg, muy koo xam ne Touba Ca Kanam moo fi teg. Lépp lu waa ji joxe mën na koo teg ci loxo sëñ Moussa Bassirou Mboup. Soññ it sëñ Moussa Bassirou Mboup muy dem ci mbooloo daje yi nga xam ne murid ñoo koy daje foofa, jaar tamit sëñ Mouhamadan bi nga xam ne doomi sëñ Mourtada te nekk Louga, doon fa kilifa bu mag, ñu ngi koy nuyu moom it, muy ku am taxawaay ci liggéey bi ci Louga, moom it mu joxe fa kàddoom, soññ mboolem koo xam ne ñu ngi ci liggéey bi. Biñ ñëwee tamit di jàpp ay café Touba, mooy di wër ci mbooloo yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, moo xam daayira, moo xam daara si, moo xam association yi, moo xam mbootaay yi, di fa samp ay cellules yi nga xam ne moom lañu war a doxal ci liggéey bi. Bi ñu defee noonu tamit, suñu deuxième génn bi muy Kaolack loolu ci 2019 bi la, ñu fekk fa jàmbaare Sëñ Tuubaa di Sëñ Babacar Mbàkke bu Kaburo, moom it mu woote fa bis bu mag boo xam ne biñ fay dem, waa dëkk bi gépp, waa dëkk bi yëpp ñoo génn, ñu gàttandu ci buntu dëkk bi. Sëñ Babacar kenn ku ne xam na ne mooy loxo Sëñ Muntaxa ca Kaolack, doon jàmbaar loolu, doon ko bëgg Sëñ Tuubaa, te loo doon koo xam ne tamit lu mu woon nit ñi ci liggéey Sëñ Tuubaa ñu wuyu si ko. Moom it ñu ngi koy siyaare baax, di siyaare waa Kaolack yëpp. Moom it mu jël liggéey bi teg ko ci loxol Moussa Bassirou Mboup, man ko Sëñ Abdou Khadir ñoom ak ñoom soxna Rama Maam Say Diouf ak soxna yi nga xam ne daal moom ñoo nekk Kaolack yëpp, ñoo ñu jël liggéey bi teg ko seen loxo, jàpp at mi nga xam, jàpp ko bis boo xam ne saa yu ñëwee waa Touba Ca Kanam dañuy demaat Kaolack. Loolu li ko gàllankoor mooy jàngoro ji nga xam ne moo dugg ci réew mi. Ñaan Yàlla suñu borom jële ko fi bañ mën a woyal sax liggéey boobu nag at yëpp. Li tax loolu amul mooy saa yi ñu ko jàppee day tombanteeg ñu ne kat carrément lii nga xam ne moo dajale mbooloo yi ñu ngi koy moytu, bu ko defee loolu du mën a am. Waaye nag teewul lépp ñu ngay jokkoo ak ñoom di leen orienté pour liggéey bi gën mën a dox. Bi ñu jógee ci loolu, ñu dugg nag ci biir dëkk bi, maanaam samp jigéen ñi, ñu ci sant bu baax soxna Bintu Mbàkke, wutal ko bis boo xam ne chaque le 15 waa Touba Ca Kanam gépp déplacé wu jëm si këram, mu woo collecteur yi nga xam ne lay àndal, ñu waxtaanal ko, gën leen yee ci liggéey bi, ba moom chaque le 15 ñu ngi koy woote. Soxna Fadja Mbàkke moom it ñu ngi koy siyaar bu baax, mu sëñ Abibu jàpp moom it chaque le 10, chaque le 20 mu koy woote. Nga xam ne bu le 20 jotee ñu dem kër soxna Fadja Mbàkke, maanaam yóbbu fa matériel bi, installé ko, moom it mu woo collecteur yi nga xam ne moom lay àndal ci liggéey bi, ñu soññi leen bu baax, xam leen nan lañu war a mën a doxee. Ndax boobu àgg nañ ci jigéen ñi, ñu leen di wax ne leen da ngeen di wut seenu kaye, ndax am na ci ñoo xam ne amuñu moyenu sa weer ñu joxe 1000 francs, waaye am nañ moyenu sa bis ñu joxe 10 dërëm wala dañu joxe 100 francs. Léegi ci loolu ci leen di nampatal ba kenn ku nekk mën a dem moom. Bu dee soxna Njaxatum Sëñ Abdu Lahat, moom it mu jàpp chaque le 10, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax. Fexe na ba mboolem koo xam ne yaakaar na Sëñ Cheikh Fall Mbawar tàbbal ko ci liggéey bi. Te Touba Ca Kanam boo gisee ñu am tawfeex ji mooy njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo nekk ci kanam. Ndax tey jii bu nee soxna Bintu, mboolem ko yaakaar Sëñ Abibu pour mu dugal ko ci liggéey bi day yomb. Bu nee soxna Njaxat, mboolem ko yaakaar Sëñ Cheikh Fall Mbawar te doon jigéen mooy seen jëwriñ. Kooku bu ñu ko jëlee liggéey bi teg ko ci loxoom, samp ko, wutal ko bis boo xam ne, wutal ko bis boo xam ne bu ñëwee ñoo xam ne kat bis bi soxna Njaxat lañu war a seeti, loolu day yombal liggéey bi. Bu nee soxna Bintu Sarr di jaamu Touba Ca Kanam, moom it képp koo xam ne dafa aju ci waa kër Sëñ Bassirou Sarr, moom it ñu jël ko teg ko ci seen kanam, moom it chaque le 14 muy woote, nga xam ne le 14 bu nekk dañ koy boole équipe ñu yóbbul ko matériel bi, moom mu woo waa Touba, mu woo waa Lansar gépp, ñu dem leeral leen lan mooy liggéey bi ak ku ci bëgg a jaar, ku ci bëgg a dugg nan ngay def. Bu ko defee buñ ci paree rek ñoom dana gën a mën a yomb liggéey bi, ba ñoom fi mu toll nii nekkutul sax dañ koy def Lansar kese, déedéet. Ñoom soxna yi kenn ku ne ci ñoom fa nga dëkk ba nga koy def yàgg na. Pour yaatal liggéey bi day dem ci koñ yi, koñ maanaam bu ñu demee tey ci biir koñ def ko fa, boo liggéeyee tey ñu seeti beneen mbootaay def ko fa, boo liggéeyee ñu def ko ci beneen koñ. Loolu moo tax liggéey bi yaatu. Bu dee soxna Maa Awa Touré moom mu Sëñ Abdou Khadir, moom it ñu ngi koy ziar bu baax, moom kenn ku ne xam ne kilifa la, mboolem ñi nga xam ne aju na ci moom Te mu bokk ak ñoom kër Sëñ Abdou Khadir, ñoom it fexe na ba dugal leen ci liggéey bi. Loolu buntu yooyu, Sëñ Mbay, boo ko dajalee, moo waral massification bi yomb ci ñun.
Macha Allah. Sëñ Balla, foofu dañ la fi abbu kàddu gi, may la tuuti nga dellusiwaat rek. Xam naa kon loolu mooy li may Touba ca Kanam commission massification mën a def liggéey bu am solo boobu nga xam ne tàmbale ngeen ko ci biir dëkk bi. Ginnaaw bu sëñ Abibu Mbàkke waxee jaayante boobu muy 2 millions yi murit, ngeen dem ci ku mel ni soxna Bintu Mbàkke, soxna Njaxat Mbàkke, soxna Maa Awa Touré moomu ak soxna Mbayang Jum ak ñeneen ñi nga xam ne nekk nañ ci dëkk bi ak góor yàlla yi. Waaye mu am lu am solo loo xam ne da nga ko fàttali, mooy Abdou Fatah Gueye moo leen abaloon benn baafal boo xam ne ndeysaan 35 000 la doon jar ngir tàmbali liggéey bi. Jamono boobu gëm liggéey bi yombut, ni ma ko waxee woon rek ci sunu bokk yi ne ci diaspora bi, ndax laaj moo jafe. Te sëñ Fallou Jumaada wax na ko, lu bari dafay jaar jàll. Kon mel na ni njàlbeen gi taroon na, waaye am ngeen ci tawfeex ba wax dëgg yàlla réussir ngeen 2019, 2020, ba même tawat ji bi mu amee sax terewut liggéey baa ngi ñëw. Xam naa dina ñëw ci deuxième partie bi incha Allah. Kon dañuy ñëw rek ak soxna Ndey Diop Janatu. Ginnaaw boo xamee ne dégg nañu sëñ Balla Mbodj ci turu sëñ Baara massification, liggéey bu am solo, mais bala ñuy jàll ñu ziar bu baax te jaalewaat sunu waajur Baye Jaxate, mu doonoon kenn koo xam ne pas-pasam, yitteem, gëm sëriñ bi ak tolluwaay bi mu amoon ci liggéey bi, daan na def lu baree bari ci massification, déplacement yi ak di soñu nit ñi. Waaye nag ci toolu l'islam la nekkoon ba suñu borom jël ko. Te mel na ni Touba ci Kanam jiyaat la, te li ñu alxuraan wax leer na: wa man yaxruj min bayti muhajiran ilallaahi wa rasulihi suma yudrikul mawt faqad waqa ajruhu alallah. Kon mel na ni ku jaar ci yoonu yàlla doon jaar ba suñu borom jël la, sa pay di sab yool dina la ko jox. Dinañ del siwaat foofu. Soxna Ndey Jóob Janatu, gis nañu ne versement yi soxna yi ñoo ci man, te rawatina nag Touba nga toogal fi soxna Bintu Mbàkke, ñu ngi koy ziare moom it, di ñaan suñu borom defal ko tawfeex ak ñim ko àndal ñëpp, soxna Maawa Touré, soxna Ndey Jaxat Mbàkke. Lan mooy seen organisation bi ngeen def ba mën a am soxna yi Touba ca Kanam yi nekk Touba, ba versement bu ñëw yéen a ciy man le? Lan mooy seen secret?
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Waaye noonu la ñuy ziare Sëriñ Abibu Mbàkke mi jëwriñ Touba ci Kanam, di ziar Sëriñ Alaaj Tàkko, ambassadeur Touba ci Kanam, président Abdou Fatah Gueye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye noonu la ñuy ziare Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Abibu, jëwriñ Sëriñ Abibu, di ziar soxna Bintu Mbàkke, jëwriñ soxna yi, ak mboolem kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci liggéey Touba ci Kanam bi te di ci suñu njiit. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di ziar bokk taalibe yi nga xamante ni ñoom laa bokkal plateau bi, di la ziar sëñ Mbay, yow tamit di la ñaanal jàmm. Comme ni nga ko waxee, lu jëm ci soxna yi ñuy def nga xamante ni ñu ngi collecté xaalis. Xam naa njëlbéen bi nag moom xawoon naa jafe lool pour ñu mën a collecté xaalis, pour mën a dajale yenn somme yi. Waaye nag ci ndimbalu sëriñ bi, ndax sëriñ bi boo koy liggéeyal moom moo lay gàttal boppam, nga yaakaar ni yow yaa ko def te fekk lépp sëriñ bi la. Moo jàpp, moo ñu jàppale ñun soxna yi, ndax ku ne xam ne soxna yi jàmbaar lañ ci liggéey Touba ci Kanam, ndax liñ ciy versi kenn versi wu ko ci. Soxna Bintu Mbàkke mi nga xamante ni mooy jëwriñu soxna yi, versement yi am solo lay def, yeneen soxna yi ci topp tamit noonu lañ koy doxale. Waaye xam naa njëlbéen gi xawoon naa metti lool, waaye nag dañu jàpp teew bàyyi rek, di def comme ni ko sëñ Balla waxe, dañuy wut ay kaye di laaj bëccëg bëccëg 10 dërëm, mën 20 nga def ko. Su ko defee bu weer bi deewee dañuy wootee ndaje ci tàmbali bi. Ku mel ni soxna Bintu, le 15 bu nekk mu woote ko këram. Su ko defee soxna yi ñëw, kenn ku nekk li nga dajale woon nga ñëw indi ko, ñu matee 1000 francs ñu daggal la. Am ci ñoo xamante ni bu ñu matalul dañuy jël mottali ko, ñu daggal leen 1000 francs. Noonu la ko yeneen soxna yi, ku ci mel ni soxna Njaxat, soxna Maawa Touré, soxna Fadja Mbàkke, soxna Mbaye Jum, soxna Bintu Sarr, mooy jàmbaar yooyu nga xamante ni macha Allah, versement million ñoo ko njëkk a dugal ci Touba ci Kanam. Ak ku ci mel ni soxna Maam Marème Mbàkke mi nga xamante ni moom sëñ Abdou Lahad, bi ñu taxawal fédération Janatu bi nga xamante ni moom lañu fa jiital.
Ñoom ñuy def versement yi am solo, macha Allah. Njëlbéen bi daal, comme ni ma ko waxee woon, métti woon na lool. Waaye nag ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax a baax.
Soxna Ndeye Diop, mel na ni bu ñu leen déggee gis nañu ne am na système bu ngeen teg, te loolu bokk na ci li Touba ci gën a soxla woo, mooy nit ñi tamal seen bopp système buy tax weer bu dee ñu mën a am 1000 francs, nga xam ne ci seen dund dañ koy boole ci li ñu war a def. Loolu maanaam ni ngeen ko tëralee, bis bu set 10 dërëm, xam nga weer bi day dem ci 300, 1500. Kon nit ki dina mën a joxe 1000 francs ba pare 500 boobu bu dee 12 mois yi dafay nekk 6000 francs. Non seulement dana mën a joxe 1000 francs weer wu dee, mais day mën a tamit jënd carte membre am 5000 francs di sa 200. Donc loolu muy méthode boo xam ne jàpp naa ne góor ñi war nañ ci jéem a roy, xool nan la ñuy def ñoom it ba mën leen fekk si loolu, muy lu am am solo. Waaye beneen bi tamit bëggoon naa laaj, Touba ca kanam du barab boo xam ne dafa am yenn mbootaay yi comme ni ko yeneen dëkk yi amee, waaye am na ay daayira, am na ay kuréel yoo xam ne soxna yi ñoom ñoo ko bokk, muy seen natt yu ñuy am looyu mel noonu. Nan ngeen def ba mën a dugg ci ñooñu seen biir ba système bu mel noonu mën a am ci kuréel yooyu?
Waaw, jërëjëf sëñ Mbaye. Soxna yi am nañu ay mbootaay yoo xamante ni ñu ngi ci biir quartier yi. Dañuy dem dugg ci seen biir, waxtaan ak ñoom, xamal leen luy Touba ci kanam. Waaye boo demee waxtaan ak ñoom, dañuy sawar lool ci dugg gi. Mooy li ma lay wax rek, bu ñuy dajalee léeg-léeg ñuy def bëccëg 100 francs, weer bi sax day doon 3000. Su ko defee ñu daggal la sa carte 1000 francs, 2000 yi dañ la ko fay dencalaat. Buñ demee ba année bi lii tamit dañuy dagg seen carte de membre rek, seen yëpp dañ koy dagg.
Jërëjëf soxna Ndeye Diop. Mu mel ni kon yaa ngi ñuy xamal ne bu dee ñuy joxe 100 francs, weer bi dañuy am 3000, su weer bi dee ñu daggal leen seen carte 1000 francs, denc leen seen 2000 francs. Ndax soxna yi Touba ci kanam wàllu social dinañ ciy participer?
Waaw, social bi moom ñu ngi ciy participer bu baax a baax a baax, ndax xam nañu social bi moom jaayante la. Lu waay am, lu waay mën. Ginnaaw bu ñu daggee seen i carte ba pare, seen carte de 1000 francs yi par mois, dagg seen carte de membre 5000, dañuy def jaayante. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne day yëkkati 5000 francs ni lii moom moo ko dugal ci social bi, ndax xër goo xamante ni xër nañ ko ci dimbali seen mbokku taalibe. Loolu moo wax dëgg Yàlla, jigéen ñi moom jàmbaar lañ ci lool, macha Allah. Ndax social bi tamit da ngay gis ni soxna yi ñu ngi ciy am ay versement yi am solo. Chaque mois bu ñu versé Touba ci kanam, dañuy yëkkatiwaat beneen versement ni lii ñoom ñoo ko dugal ci social bi. Te loolu wax dëgg Yàlla seenu njàmbaarte rek moo tax ñu mën koo am. Wax dëgg Yàlla ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax ci Touba ci kanam ci lépp rek.
Jërëjëf soxna Ndeye Diop Janatu. Kon ba léegi rek ñu ngi ànd ak waa Bichri TV ak Touba Monde bi TV, waaye ànd ak groupe communication Xassida online ci seen plateau spécial bi nga xam ne dinañ koy amal samedi bu nekk, muy seen émission soññee ak yaatal ci biir Touba ca kanam Nooru Daarayni. Kon dañuy ñëw rek ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Khadim Diouf ci sunu deuxième partie. Sëñ Khadim, dégg nañu ci wàllu administration ni nga xam ne leeral nga noonu la Touba ci kanam doon liggéeyee, tàmbalee ci benn nit ba am juróom ñoo xam ne ñi ngi liggéey ci sa boor, waaye tam am ay représentant ci région yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Sëñ Khadim, ginnaaw boo xamee ne gis nañ ci fànn boobu muy wàllu temporel bi, wàllu spirituel bi, nan ngeen di liggéey ak kilifa yi? Ndax Touba ca kanam dafa am ñaari tànk. Benn bi mooy doxalinu yoonal ngir charte ak loi yi am ci réew mi ba mën a dagan wala ba mën a jaadu ci loi, ñu war a mën a dajale koppar, mën a bokk doon mbooloo, ñu nangul ñu suñu statut, nangul ñu suñu kuréel. Loolu benn doxalin la. Nan ngeen di def ak doxalinu yoonu murit muy kilifteef?
Waa kay sëñ Mbaye, question bi nga posé bu am solo la, bu xaw a jafe la léeg-léeg, ndax foofu day laal pas-pas. Ku xam yoonu murit xam ne ci kilifteef lay dox, ci ndigal lay dox. Donc lu ñu jéem a yoonal yoonal, bu ndigal excès dañuy teg lépp ci suuf, jëfe ndigal. Day laaj nag léeg-léeg fi liggéey bi toll, kilifa yi ñu leen di leeral bañ xam tolluwaayu liggéey bi, ba ñoom it décision yi ñuy jël Mu leer ci ñoom bañ mën koo jël, ndax kilifa yi ku mel ni sëñ Abibu, responsabilité bi mu am balaa benn chèque bi génn, mu war a doon signature bi nga xam ne daanaka bu ñëpp signé ba pare, moom mooy dernière signature bi ko war a valider. Day aaju la muy valider mu xam lan la, xam ndax lu wóor la, xam ndax fa mu jëm luy amal njëriñ kuréel gi la. Loolu nag ci wet googu moom am na liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi ko fay def. Ndax sànq da nga ma laaj luy sa liggéey, xëy na dew ma ci fond bi, maa wax rek rappel historique bi fa mu tàmbalee. Waaye tey jii ci wàllu correspondance administrative yi, ñun ñoo koy bind. Contrat wu entreprise yi fii ñëw yëpp, ñun ñoo koy bind. Te loolu tamit ay responsabilité la Avant sëñ Abdou Fatah président di signé, ñun ñoo koy bind.
yu am solo.
Te loolu dafa laaj nga am xam-xam ci wàllu droit. Donc recrutement personnel bi, ñun ñoo koy def. Ba pare tamit commission yi, bépp commission bu am besoin, balaa ko kilifa gi di signé, day jaar ci ñun. Ñun ñooy établir bon de décaissement bi. Explication ya ca aju it, bu fekkee ne yóbbuluma sëñ bi chèque bi directement, fu ma mën ci toll dana ma woo laaj Pour xam dëgg-dëgg yëf yi lu ko tax a jóg.
pour xam.
Maam leer ci boppam, mu signé ko. Léeg-léeg sax dina may arrivé ñu ma bind loo xam ne bu ma eggee ci sëñ bi, man du ma ko man du ma ci doyloo sama bopp. Damay woo commission ba mu concerné, boole kook sëñ bi, mu leeral ko boppam directement ba mu leer, mu signé ko ci teg bakkanam. Donc pour vous dire rek, pour wax la rek kilifa yi ni ñu amee solo ci liggéey bi. Ndax léeg-léeg mbooloo mi mën nañu décider dara, dem ba ca cëppaandaw la, sëñ bi ne du ko signé. Dina xaw a indi jiixi jaaxa nag ci ñëpp.
Dinañ am loolu ci mbooloo mi.
Dinay am. Mos nañoo dal daaw, mos nañoo dal ci jamono joo xam ne ni dañoo bëggoon benn sponsoriser benn chaîne. Te ci jamono yooyu chaîne de télé boobu dafa bindoon wala mu waxoon wala mu jëfoon ci wàllu diine loo xam ne lu xawoon doy waar la. Ñoom ñuy ay nitu diine, kon du ñu nangu Touba ca Kanam mi nga xam ne ñi ciy jëf diine tax ñu di ci jëf, Sëñ Touba tax ñu ciy jëf, ñuy sponsoriser ay millions murid yi di fa dugg.
Macha Allah.
Kon gis nga taxawaay boobu ak dimension boobu kilifa yi am. Boo doyloo sam xel nag ba defee ne ginnaaw mbooloo wax na rek, kon dañoo war a jëfe mbooloo mi, day indi njuumte.
Foofu sëñ Abdou, sëñ Xaadim, bala ngay jàll, dafa am lu am solo luñ ci war a jàngate, mooy bu ñu déggee sa wax, ñàkk a signé gu sëñ Abdou bu ñàkk a signé ak lu mu mën a doon, xëy na lii leeral na pour ñu xam exactement, mais même bu leeralut, kon dañuy war a jàpp ne am na fu mu sukkandiku ngir lu aar mbooloo mi, ñoŋal liggéey bi ba tax mu bañ a signé yenn yi mu bañ a signé. Benn bi nga leeral ni boobu benn la ci biir. Léegi su lu mel noonu amee, yéen ñi yore administration bi, ban réaction ngeen di am?
Xam nga ñun suñu borom am na nu ñu dimbalee, mooy suñu digganteeg sëñ Abibu am na ku ci dox, muy sëñ Abdoulaye moom sëñ Abibu. Maanaam moom Yàlla may na ko saa soo xamee ne sëñ bi egg nañ foofu, moom am na fu mu ci toll, sëñ bi daf koy bàyyi xel. Mën naa wax sëñ bi Sëñ Abdoulaye jëwriñ.
Muy sëñ Abdoulaye jëwriñ.
Mën naa signaloo sëñ Abibu ci loo xam ne sëñ Abibu sax du ko bëgg. Waaye it noonu la ko suñu borom dimbalee ba mu xool wet goo xam ne daf koy wóor ne fii lii sëñ bi def ñàkk gi signé gi moo gën, da ciy fekk si sëñ bi.
Mu bañ a signé.
Mu bañ a signé. Waaye bu fekkee ne egg na foo xam ne jiixi jaaxa am na ci mbooloo mi, ñu jàpp ne lii lu sëñ bi war a signé la, même bu jubuwut sëñ Abibu, sëñ Abdou Lahad mën na cee wax ak moom mu signé ko.
Ba mu signé ko.
Waaye am na fu muy toll, sëñ Abdou Lahad ci boppam day xam ne lii sëñ bi wax, bañ ñàkk gi signé moo gën.
Mu ànd ceeg moom.
Ànd ceeg moom.
Macha Allah.
Waaw, noonu daal lay demee. Te it Yàlla suturaal nañu, mosuñoo am opposition ci ñoom ñaari kilifa yooyu. Te ñoom nag wax dëgg, luñ mën di wax it, macha Allah, seen taxawaay lu am solo la ci liggéey.
Foofu sëñ Xaadim dafa am solo, ndax jàpp naa ne ñu baree bari ñi ngi wax ne kuréel gu nekk jaar na fi, waaye ñun li ñu am mbaa li yéen li ngeen am, maanaam Touba ci Kanam li ñu am, yow may seetaan ku mën a doon ci ñun doon murit di cotiser, yow yaa moom Touba ci Kanam. Li nga am mooy dañu am kilifa yoo xam ne tàmbale ci sëñ Sidi Moxtaar ba léegi, ku leen gis na ñoom de lu ma leen gis sama xel dal na ci. Kon loolu nag bokk na ci fooru Touba ci Kanam. Ñooñu nag kóolute googu kilifa yi am ci ñoom, nañu leen dogal ngànt ci bu ñu gàntalee dara, xalaat nañu seen diggante ak seen borom, seen diggante ak kilifa yi, seen diggante ak murid yeneen yaakaar, te lu jàpp ne lu ñu def noonu la. Léeg-léeg nag yooyu dana tax ba faw ñu càmbar ba am lu wér mbaa lu dëgër ci ne lii ñuy bëgg a def day bu ñu ko defee dina doon loo xam ne day jural Touba ci Kanam njëriñ. Kon loolu muy lu am solo. Dafa mel léegi nag ginnaaw bu ñu jàllee ci loolu, dañuy ñëw ci Beneen partie bi, ndax yow yaay président sous commission gestion des fonds, dañu ne Touba ci kanam laaj lu ñu mën def ko fu ñu xam. Kilifa yi moom bala ñoo signé lu leer la ñuy signé. Sous commission boobu nan lay liggéeyee ak coordonnateurs yi, nan lay fexe ba koppar di dugg ci Touba ci kanam, muy versement yi, ak it bu amee fan nan ngeen def ba nit ñi mën a xam ne seen koppar yi fi mu duggoon leer na?
Waaw kay sëñ Mbaye, loolu dinañ ci sawar a tontu, ndax sous commission gestion des fonds, lépp luy kopparu Touba ci kanam, luy dugg ak luy génn, ñoom dañ ci teg bët, dañ koy topp. Ñoom ñooy def publication bilan financier bi weer wu jot, ñu mën leen ne diaspora bi dugal nañ nangam, Afrique dugal nañ nangam, Sénégal dugal nañ nangam. Li ko waral nag mooy bloc de reçu yi ak carte yi, dëkk bu ne am na coordonnateur bu fa ne. Coordonnateur boobu dañ koy teg ci loxol, moom la ñu teg ci loxoom bloc yeeg reçu yi. Saa su ko jaayee day def versement. Versement boobu yore nañ ñu toll 14 partenaires financiers yoo xam ne ñi ay banque la ak ay mutuelle. Fu ñu ko ci dugal dañ ne ñu envoyé reçu bi. Reçu ba ñu envoyé, chaque weer wu dee dinañ def état financier yi, dinañ jot relevé yi ci banque yëpp. Ku ci ne banque ba nga dugal ñu xam ko, répertorier ko, répertorier lépp ne weer wi kat sëñ Mbaye Tène ca Gambie dugal na nangam, sëñ Modou Atta Seck ca Guinée Bissau dugal na nangam. Noonu lañ koy toppee di ko topp ba balaa bu weer bii dee rek dinañ xam dëkk bu ci ne la mu dugal. Donc noonu la sous commission gestion des fonds di doxee. Coordonnateurs yi tamit doon ñu neex a liggéey la, ndax li ci ëpp, ni ko sëñ Balla Mbodj doon waxee léegi, ci tàmbali gi dafa jafe woon.
Mën naa laaj benn question foofu? Ndax sous commission gestion des fonds waa Touba rek ñoo fa nekk, wala nan ngeen ci am na ñeneen ñu ci nekk ñoo xam ne ñoo nekk ci yeneen gox yi?
Sous commission gestion des fonds, ñëpp fa ne. Continent yëpp.
Continent yëpp am nañ fi.
Yëpp yëpp fa ne.
Macha Allah.
Parce que ci liggéey bi ni muy doxee, waa diaspora bi dañu organiser wu. Su toll ni ñoom, Europe am na ku leen fa nekkal. Afrique am na ku leen fa nekkal. Amérique am na ku leen fa nekkal. Dañoo mujj sax jël ki nekkoon Australie boole kook Amérique. Mu doon benn. Ñoom ñu jox ñu di ñu jox information ca lay génn bitim réew yëpp. Donc tey sous commission gestion des fonds, waa Europe, Afrique, Amérique ñëpp fa tase. Donc de telle sorte que ku ci nekk la nga liggéey da nga koy dugal directement foofu. Ñëpp xam ne kii dugal na nangam. Bala ñoo publier benn bilan it danañ ko dugal foofu, xolloo ñëpp ne leen ah Afrique xool leen ndax li noonu la, ne waaw, ñu neen Amérique xool leen, ba ñëpp état yëpp xool ne nii c'est exact, ñu doog a def vidéo bi. Donc noonu lay demee. Te tamit xam naa ne boobaak léegi nag ñu ngi ciy gis ay résultats. Parce que mos li ci ëpp ci li ñu wone yëpp day dëppook li mu demee, du am jafe-jafe.
Am na benn seetlu boo xam ne bokk yi ñu ngi koy def. Touba ca kanam nekkul dafa jël benn nit rek muy def bilan financier. Dañu gis ne ñu bari ci Touba ca kanam dañ koy faral di def. Lan moo tax loolu?
Ba xam nga tey jii sëñ Mbaye, bu fekkee ne mbir mi mbooloo daf ko seq, Khadim Diouf rek bu fekkee mooy président sous commission gestion des fonds, moom rek mu fas yéene def bilan bi, bu yàggee image am day xaw a day kii nit ñi. Waaye bilan financier benn yoon lañ koy def ci weer wi, 12 yoon ci at mi. Te ñu am ay continent, am ay mbooloo moo xam ne 2 millions de mourides ngay wut fu ci ne ci àdduna bi am nga fay représentant. Da ciy baax léeg-léeg nga wane koo xam ne nit ñi xamuñu. Waaye waa dëkkam bu ñu ko gisee dina tax mu gën leen a ñaax. Loolu lañ ci jublu. Gestion des fonds bi day changer, mën nañoo xëy rek defloo ko sëñ Mbaye Tène, parce que dañuy bëgg muy am innovation. Dëkk yëpp tamit di ci sentir seen bopp. Te Touba ca kanam noonu lay doxee. Du lu kenn moom. Yëf yi ñëpp la. Kon waxtu wu ne bëgg nañ ñëpp di ci gis seen bopp. Loolu moo waral muy am ay changement. Loolu rek la, waaye jubluwuñ ci dara. Ñu bëgg rek ñu ci bokk yëpp gis ci seen bopp. Am na lu ma bëggoon a wax sànq bi may laaj ci kilifa yi ni ñuy doxee ak ñoom. Daaw ku ne xam ne ne Covid am na, ku ne xam ne ne jafe-jafe yi tar na, waaye bi kilifa yi yëkkatee seen kàddu ñu ne dañuy defar yoon yi, opération defar yoon yi. Touba ca kanam 2 millions de mourides lay am pour am 2 milliards, moom lañ wut ci at. Ci benn weer am nañ 1 milliard 800 millions.
Macha Allah.
Te kàddu kilifa yi moo tax ñu am ko. Kon nag Touba ca kanam fu mu mënti egg day bàyyi xel richesse boobu noonu.
Muy kilifa yi.
Muy kilifa yi.
Macha Allah.
Beneen mbir bi it xam naa laajoo ma ko, waaye dinaa ci xuus, maanaam kilifa yi ak kilifteef ak kilifa yi incarné Touba ca kanam. Tey boo jëlee président Sëñ Abdou Fatah, Sàkku doon président Touba Ca Kanam. Mosu koo laaj. Day bañ sax nit ñi ñoo koy forcer. Loolu nag mooy ndimbal, mooy sookul Touba Ca Kanam. Dañuy def assemblée générale, sëñ Abi bu ñëw ne xool leen keneen. Xam nga loo xam ne kenn xëccoowu ko. Kuréel yi fi jaaroon yëpp xëj na loolu mooy seen jafe-jafe, mais ñun côté boobu ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax.
Macha Allah.
Amuñu problème mu leadership ndax du lu kenn di xëccoo.
Macha Allah.
Ndax sacerdoce la, mission la, lu diis la. Tey des fois président Abdou Fatah dama koy yërëm ndax léeg-léeg yi fi métti lool ci moom ndax responsabilité bi mu yenu. Noonu la wàcce nag ba ci commission yëpp, moo xam commission programme la, moo xam suivi évaluation bu nekk ci diaspora, moo xam ci commission gestion des fonds.
Macha Allah.
Mais ñi nekk ci Touba Ca Kanam, ku ci ne ab responsabilité nga yor. Ndax nag ñu bëri dañoo xamul ne li ñu yor bien public la, ndax ñu ngi rendre compte tey ni Touba Ca Kanam di def, su ko ñëpp doon def xëy na dana gën a dal.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim Diouf. Tey ni Touba Ca Kanam doon def, bu ko xel yëpp doon def, xel yi dina gën a dal. Ñu ngi ziar nag bu baax a baax sunu bokk yi nga xam ne ñoo ne ci diaspora bi, muy continent bu Amérique, soxna Dikel Thiaw Badiane ak sëñ Masey Ndiir, sëriñ Soy bu Sekk ak ñi ñu ko seqal. Bu dee ci wàllu lu jëm ci wàllu Afrique, sëñ Xaadim Thian, soxna Maguette Ngiran ak sëriñ Ibrahima Sarr. Europe ñu ziar baax a baax Baye Sëriñ Guèye ak sëriñ Abdou Salam Faye. Bu dee Asi, nañ ziar Mame Balla Samb ak sëñ Amady Wade. Waaye su commission yëpp rek ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal. Kon mel na ni bu ñu déggee sëñ Xaadim Diouf, Touba ca Kanam kilifa yi non seulement dañuy sauver liggéey bi di ko garanté, waaye tam bu ñu waree dox jëm ci wàllu pas-pas, seen kaddu mooy tax ñu mën joxe loo xam ne bu doon ci beneen kuréel wala association kese, xëy na cotisation xëy na mensuelle wala carte de membre loolu ñuy def. Mais tey pas-pas ak jaayante wan nañu lu am solo. Mu am benn slogan bu am solo boo xam ne defoon nañ ko daaw, mooy ñun coronavirus lu dox suñu diggante ak liggéeyal Serigne Touba. Jox nañu résultat bu am solo boobu. Ñu gisaat ci ne it Touba ca Kanam mooy kuréel goo xam ne amul patron, mooy boo xasee nekk membre bokk ci biir, tey war nga mën a ñëw toog def bilan financier ci biir Touba ca Kanam. Loolu it nekkaat yemale goo xam ne ak yema goo xam ne tey yow mi may seetaan, jàppal ne 2 millions de murit yaa ko war a wut. Yow mi may seetaan, sa waa kër yëpp yaa leen war a dagal Touba ci Kanam. Yow mi may seetaan, pas-pas bi ñuy wax mooy jaayante ak sëñ Touba, ñaanu sëñ Touba gi yaa ko war a dëggal. Loolu nag mel na ni sëñ Abibu, sëñ Lat Abibu ak kilifa yi ñu ko seqal ubbil nañ ñëpp buntu yi ngir ñu mën cee tàbbi. Day ñëwaat ci Moudaat Seck. Mel na ni décanté ngeen ñeenti réew, dese ngeen juróom-ñaari réew ngir war leen mën a dugal ci liggéey bi. Tey boo ñu bëggoon wax réew yooyu, liggéey yi ngeen waaj pour jëmee ko fa ci wàllu massification, maanaam nit ñi dugg ci liggéey bi bay verser weer wu dee, dugg ci liggéey bi ba am bureau, dugg ci liggéey bi ba xam liggéey bi, yan stratégie ngeen teg pour mën a dox jëm ci loolu, suñu Moudaat Seck?
Jërëjëf Sëriñ Mbaye Tine, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax nag. Xam naa di ci profité rek bala may tontu benn question, di nuyu waa Guinée Bissau yëpp ci seen jàmbaar te wax dëgg Yàlla, ndax Pastef bu ñu wane ci àdduna bépp, ñoom ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Bon, di wax rek comme stratégie bi ñu teg mooy réew yu ci bëri ba ñuy dog di départ, maanaam bi ñuy dog di joxe coordonnateur bi, peut-être circonstances yi ñëwoon mooy amuñu woon ku fa nekk wala bu xamuñu woon kenn, doon lancé woon rek réew sàngam ku fa xam kenn, ku mel ni suñu Bàll Mbodj ne réew sàngam kat sama jarbaat ma nga fa wala sama mag ma nga fa bu tudd nangam, Touba Ca Kanam jël ko jox ko liggéey ba. Ci noonu la ko Touba Ca Kanam doon doxee.
Kan ngeen xam ci réew sàngam?
Waaw.
Ku njëkk a feeñ rek.
Ku njëkk a feeñ rek.
Ngeen dénk ko liggéey bi.
Léegi nag ka njëkk a feeñ, bu fekkee ne dafa doon koo xam ne si ni jegewut daayira ba, wala du nit ku jaxasoo ak taalibe yi, wala fa mu nekk ay taalibe Sëñ Tuubaa bëriwu fa, yu yëpp dafay am ay sooxe yu nga xam ne dafay am. Ba tax na ñun suñ dee dugg ci réew, danañ fexe ba gëstuwaale yu mel noonu, dana xam yow mi nga xam si yow lañ dénk liggéey ba, ban réew, ban dëkk nga nekk, dëkk bi nga nekk est-ce que jege na capital ba, est-ce que am na kër Sëñ Tuubaa, est-ce que kër Sëñ Tuubaa gi nga xam si ni moom moo nekk ca dëkk ba muy kër Sëñ Tuubaa gu mag gi, est-ce que yow mi yor liggéey bi yaa ngi risonte ak ñoom, et cetera. Yooyu yëpp ñu koy jéem a càmbar. Su fekkee ne Yàlla def na loolu amul, ñu daal di fexe ba ka nga xam si ni moo fa nekkal daayira Sëñ Tuubaa bi ak yow mi nga xam si yaa yor liggéey bi, ñu jéem leen a dendale, jéem a fexe ba liggéey ba doon fa benn. Ndax xëy na ba ñuy doog départ, ni ko Sëñ Xaadim doon waxee ci parcours am, bi muy doog départ metti woon na, jafe woon na. Ndax jafe gi mooy koo dénk liggéey ci réew sax, wax dëgg Yàlla metti woon na. Comme massification bi muy door, comme ni ma ko waxee, falaa bokkoon. Waaye bi Yàlla defee nag Touba ca Kanam woote ba taalibe yëpp wuy si ko, ba fi ñu toll nii amul benn réew booy dugg, peut-être ka yor liggéey ba du am jafe-jafe wala boog du am bëgg-bëgg ci dem jege daayira Sëriñ Tuubaa ba nga xam ne kon day yomb ci ñun. Loolu lépp nag wax dëgg Yàlla am mbiri Sëriñ Tuubaa la, ndax boo xoolee ñun fi ñu duggagun yëpp jafewul ci ñu boole ki ko fa yor daayira Sëriñ Tuubaa bi ak ki nga xam si moo yor liggéey ba pour ñu ànd du jafe, ndax boo xoolee suñu waxtaanee ak moom en général rek, waxtaanee ki nga yor liggéey ba, pour ñu jegante ñoom ñaar di daal di yomb. Stratégie bi ñu teg daal mooy fexe nañ ba li ñuy fexe rek réew mu dugg rek ak ka yor liggéey ba dana xam ban dëkk nga nekk, dana xam ndax jege nga daayira ba, dana xam ndax yaa ngi réseau ak taalibe yi. Bu ci loolu lépp amul, danañ fexe ba jéem laa jegelante ak ñoom. Suñ demee nag ba mu leer nañu ne yéew mi kat doo nitu daayira, mënutoo jegante ñoom wala mënutoo def ak ñoom, danañ bind rapport jébbal ko relation extérieure, ñoom ñu indi ko comité directeur pour rien que ñu jéem a xool nu ñuy def ba kooku ñu soppil ko liggéey.
Macha Allah.
Loolu moom bokk na ci suñu stratégie, muy kuñ demee ba tër moom danañ jéem a fexe nu ñu soppil liggéey, ndax Touba ca Kanam du yëfu benn nit, du yëfu ñaari nit, yëfu mbooloo la, yëfu Serigne Touba la. Kon fu ñu dugg dañuy fexe ba ka fa nekk Serigne Touba bi ñu fexe ba liggéey ba jege ko, moom it mu dugal ci loxoom, ànd ak ki nga xam si ni moom la Touba ca Kanam teg pour ñu am résultat yu am solo.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Moudaat Seck. Kon mun nañ ci jàngate ne rek yéen da ngeen di njëkk a dox tànki jàmm ci fexe déggale ñi nga xam ne ñoo war a bokk liggéey bi. Gannaaw bu ngeen demee nag ba gis ne loolu jàppandiwul, ngeen fexe ba bu dee mën nañu def coordination, ku nekk représenté, maanaam di coordonné dëkk bi mu nekk wala région bi mu nekk, ngir ñu bokk liggéey. Su ngeen demee nag ba yooyu yëpp nag jàpp ngeen ne mënut a jàppandi te liggéey bi warul taxaw, warul laal suuf, ngeen bind nag seen rapport jafe-jafe yi am, jébbal ko commission relation extérieure, moom mu xool nag yan yoon lay jaar ba loolu ñu mën a xool saafara yi, bu laajee ñu dem comité directeur ñu mën fa dem. Kon ba léegi rek ñu ngi gis ne liggéey bi, donte àdduna bi 197 pays moom moo ci nekk, mais du réew yëpp tam ñoo am sénégalais yu bari. Mel na ni 65 pays yi ñu amagoon, jàpp nañ ne ñoo ëpp ay taalibe ci réew yi ñu nekk. Kon liggéeyu massification ci 2021 bi mooy fexe ba 65 pays yooyu ñu liggéey ci ba weer wu dee au moins 11 réew yi weer wu dee ñu def seen versement, am bureau, liggéey bay dox, ñuy déggante, information yi di wàcc ni mu war a wàcce. Ci biir loolu mel na ni am na liggéey bu am solo boo xam ne waa sous commission programme ñu ngi koy liggéey ak yéen. Ñu ngi jaajëfal bu baax sëñ Ablaye Niang bëgg Fàllu mi nga xam ne mooy modéré jataayu Café Diaspora, nga xam ne juróom-ñetti sous commission yi, seeni président ak seeni vice président dañ leen dugal ci réew moomu, kenn ku nekk leeral li nga yor, muy bànqaas bi nga yor nan lay doxee. Loolu buñ ci jógee, maanaam formation rapide lay doon, maanaam nit ñi buñ jëlee audio yooyu déglu ko, par exemple li sëñ Xaadim Diouf leeral ci gestion des fonds, moo daal leeral ko ci massification, soxna si leeral ko ci commission féminine, buñ ko dajalee rek dañuy daal di maîtriser doxalinu Touba ca Kanam. Loolu nag mooy indi liggéey bi jóge ci benn nit mais dem ci lu mat huit sous commission yoo xam ne benn bu ci nekk nangami nit ñoo fa nekk. Loolu nag mooy yaatal dox jëm ci 2 millions de mourides. Kon gis nañ ne vraiment yéen ngi def liggéey bu am solo, ñu ngi leen di ñaanal ngeen am ci résultat. Sëñ Balla Mbodj, indi nga historique Touba ca Kanam, maanaam ci massification. Bu ñu bëggoon ñëw ci 2021 bi directement, waajtaayu journée Dakar, journée soxna Touba ca Kanam Dakar, am na benn caravane ak tournée boo xam ne massification def na ko. Ginnaaw loolu am na tournée nationale boo xam ne def ngeen ko, lu mel ni Mbour, lu mel ni Tamba. Tey boo ñu bëggoon jàngatal liggéey boobu, ban impact maanaam la am ci dox bi ngeen doon dox ci wàllu massification?
Suñu mbéytan ñoo ngi lay siyaare bu baax, di siyaare waat ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal plateau bi. Bi may daane sama kàddu, dama fàtte woon suñu Ahmadou Khadim Jaxate, mu doon jàmbaare Sëriñ Tuubaa yoo xam ne liggéey bi jógee rek jógoon ànd ak soxna yi, Yàlla dem wàccu liggéey. Loolu ñu ko ñaan bu baax suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana.
Amiin.
Te wane la ko Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la doon liggéeyal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Bi nga li nga ma laaj noonu ci wàccaayu 2021 bi ci journée Dakar beeg caravane beeg yooyu noonu. Xam nga Yàlla def ne journée Dakar bi Touba Ca Kanam yàgg koo soxla te jàppandiwul, waaye ren ñu taxaw temm ci amal ko. Waaye amal gi mooy nañ ko def journée soxna Dakar Touba Ca Kanam. Waaye loolu kenn ku ne xam ne Dakar dafa am ay jëwriñ yu fa nekk, yoo xam ne ñoom bu liggéey bi commencé ba léegi ñu ngi ci, ñu ciy jël ba Serigne Bousso di ko sant bu baax ci taxawaay bi, ndax ba liggéey bi duggee Dakar rek la ko wutal bureau, wutal ko matériel rek boo xam ne du ci laaj Touba Ca Kanam dara. Loolu day dellu siwaat ne Touba Ca Kanam bi muy jóg jógaalewul bis bu mu liggéeyee. Loolu la Baye Serigne xamoon ba Def loolu lépp mu def ci liggéey bi. Ñu ciy siyaar bu baax suñu Ndiaye Ngom, suñu Moussa Thiam,
El Hadj Ndaw.
Suñu El Hadj Ndaw, suñu Mor Soran, bu dee côté soxna yi, bu ñu jëlee soxna Rama Diouf ak soxna bu ñu jëlee soxna Rama Diouf, muy mën a yóbbaale daal mboolem.
Soxna yëpp dina mën a yóbbaale, incha Allah.
Mboolem soxna yi Touba Ca Kanam yëpp. Bu ko defee, bi ñu jëlee zone Dakar jox leen ko, ñoom bàyyi leen ñoom ciy liggéey. Massification tamit, jël fi benn délégation yóbbu ko Dakar. Ñu ciy sant bu baax suñu Fallou Ndiaye, ànd ak ñoom, ñoom ñuy coordonné liggéey bi. Bu ko defee ñu def ay lettre d'invitation pour mën koo jébbal daara yi. Bu ko defee koñ bu nekk ñu xool ka nga xam ne moo fi jëlee daayira, ñu dem fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey bi. Maanaam jël oto bi en matière de ci communication bi, yóbbu ko Dakar ak équipe bi. Bu ko defee bu xëyee di wër karawaan yi, di karawaan dem ci marché yi, dem ci garage yi, dem ci koñ yi, di fa def ay leeral ak tamit defaale communication bu bis bi. Moo taxit biñ àggee ci bis bi, kenn ku ne xam na ne maanaam li taxoon Touba Ca Kanam di def bis bi am na ko. Mooy mbooloo mi wuy si nañ te dëgg dëgg Touba Ca Kanam am na ñu bare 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 xamuñu woon dëgg dëgg Touba Ca Kanam ci Dakar, te fi mu toll nii xam nañ ko. Fi mu toll nii ginnaaw bis bi, versement yi nga xam ne mooy tukki Dakar ak tamit ñu ciy sant baax ci loolu suñu Seex Xarama. Suñu Seex Xarama nekk Géejawaay di ànd ak Ma Njaay. Moom it jël na système bi nga xam ne moom la ñuy liggéey Touba, di ko def Dakar. Mooy ay café Touba ak ay karawaan. Loolu yombal na yomb na Touba Ca Kanam Dakar ba fi mu toll nii mbokk taalibe bi bari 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 engagé woon ci liggéey bi. Kon xam nga Dakar li taxoon ñuy def bis ba gis nañ njariñ li.
Macha Allah.
Bu dee tournée nationale bi, tawfeex ji ñu am ñun, mu yomb ci ñun. Lu jiitu ñu dem tournée nationale, dañoo am ay coordonnateur nga xam ne bu dee suñu Mbuur, suñu Mor Soron, bu dee Kaolack, suñu Moussa Touré, bu dee Tamba, suñu Adama Niass, bu dee Goudiry, suñu Moustapha Sey, bu dee Fuuta Bokkelaaji, suñu Fallou Dia, ànd fa mbokki taalibe bi fa àndal. Bu dee Ndar, ñoom Soxna Rama Fall, bu dee Ross Béthio, ñoom sëñ kii ñi ngi sëñ Aliou ñi ngi Ross Béthio. Léegi bu ñu jógee ñun dañuy jàpp ay bis kat tey sëñ Adama Niass dat sàngam danañ ñëw Tamba. Moom mu yëgal ko boole ko nag, fekk booba dañuy jël numéro téléphone ka fa nekkal Sëñ Tuubaa, woo ko, ndax des fois ñi fi nekk Sëñ Tuubaa mën nañoo bañ a nekk sax ay kilifa ci yoonu murid, mën na nekk taalibe comme ñun, waaye ñoom buñ ko yëgalee jël liggéey ba wax na ko bis sàngam Touba Ca Kanam dana ñëw Tamba. Waaye nag loolu doy, dañuy laaj ka fa nekkal Touba Ca Kanam nag ko ndax dëkk ba am na kilifa ci yoonu murid, mu ne kat sëriñ diw moo fa nekk. Ñu jël numéro sëriñ diw boobu jox ko Sëriñ Abibu, ne ko kat waa Sëriñ Abibu loo koy woo na ko waa Touba Ca Kanam dañu fi bëgg ñëw ngir leeral liggéey bi, waaye ginnaaw yaa fi kilifa, yaa fa nekkal Sëriñ Tuubaa. Boo defee kooku kàddu Sëriñ Abibu boobu da koy gën a soññi, moom it mu da soññi mboolem daayira yi nga xam ne ñoo bokk ci ñoo nekk ca Tamba. Mu mën a soññi. Bu fekkee ne ndax bu ñuy dem dañuy dem dëkk par dëkk. Bi ñuy dem ñu ngi jaar Kaffrine, fekk fa waa Kaffrine, jaar fi ñuy wax Koussanar, jaar Koungheul, foofu fépp ñu fekk fa mbokki taalibe yi. Bis dëkk bu ñu àgg rek def fa ab bis, yendu fa, dafa ay karawaan, leeral liggéey bi, wax leen ne kat coordonnateur bii ñu fa teg lu ko waa jox dana agsi Touba Ca Kanam, dem Koumpentoum, dem Koussanar, ba keroog ñu àgg Tamba. Bi ñu jógee Tamba ci taxawaayu suñ mbaara yàlla Kidira, fekk fa mbokki taalibe, ndax boo dëkk boo romb rek am na mbokki taalibe bu nekk, fekk nañu def fa benn jëwriñ. Bu ko defee ñun nañu fekk waa dëkk bépp organisé wu. Nga xam ne bu ñu ñëwee dañ leen di indil lan mooy Touba Ca Kanam ak lim defagul ak ni muy doxee, ak leeral daal dëgg-dëgg liggéey ba nga xam ne ñu bu ñu fi jógee liggéey bi day yomb ci ñoom.
Macha Allah.
Ba nga xam ne ñoom ku leen laaj lan mooy Touba Ca Kanam dana leen ko dox, dana leen ko wan.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Balla, mel na ni li nga tàmbaleen ak fi nga daaneele lu am solo la. Bu ñu delluwaatee ci lu mel ni journée Ndakaaru bi, jàpp nañ ko ñaari yoon, xëy na suñu borom dogalu ko woon. Ñetteelu yoon bi mujjee jàpp ni ñu ngi jaajëfal bu baax a baax ni nga ko waxee Baye Serigne Bousso, Alpha Amadou Thiam, El Hadj Ndaw, Mor Souran, waaye soxna Rama mi nga xam ne moo doon coordonné li nga xam ne mooy bis bi, ñu ngi koy jaajëfal.
Mu mel ni kon massification def nañ, dem nañ fa le premier ba le 11, 11 fan yoo xam ne chaque jour dinañ dugg ci yenn gox, yenn quartier, yenn koñ ba ci Masaalikul Jinaan. Muy loo xam ne yaakaar nañu ne ku mel ni sëñ Xaadim Diouf, bu ñu dellusiwaatee ak moom ci dernier versement yi, dinañu mën a xamal comme ni nga ko waxee noonu ne liñ yaakaaroon Ndakaaru ba dugg fa, jàpp nañ ne am nañ ko. Def naa versement bi dina mën a firnde loolu. Bu dee lu mel ni Tamba, ni nga ko waxee noonu, ay bis la ñu defoon. Bala ñuy dem danañ fekk dëkk ba daje. Am na ci yoo xam ne gis nañu taxawaay ni mu demee, ñu fekk leen fa wax ak ñoom. Vraiment ñu ngi jaajëfal sëñ El Hadj Diouf, sëñ Mbacke Sey ak équipe bi ñu àndaloon ci tournée boobu. Def nañ liggéey boo am solo. Kon mu mel ni rek Touba ci kanam tey, yow mi ñuy seetaan, dafa mel ni 2 millions de murid yi ci yow la des, nga boole ci say bokk ak sa njaboot. Yëg ne ñi nga mën a jox ndigal ñëpp te ñuy am 1000 francs weer wu dee dugg nañ ci Touba ci kanam. Loolu mooy tax projet 2 millions de murid bi sëñ Abdou wax ñu mën ko am. Kon ñoo ngi soññiwaat mbokki taalibe yi aju ci sëñ Touba yëpp ak fu ñu mën a nekk biir réew mi ak bitim réew. Sëriñ bi woote na, joxe na ndigal, moo njëkk a jox boppam. Te ku mel ni sëñ Muntaxa tàmbali jënd juróom-ñeenti murit ak moom muy 10, dellusiwaat 90 murit ak juróom-ñeent moom mu téeméeral ko. Mel na ni kon benn murit bu amati ngant ci daggal sa waa kër, ndeem man nga ko sóob leen ci liggéey bi, amatul. Kon dinañ ñëwaat foofu sax. Sëñ Balla, dañ ñëw ci soxna Ndey Diop Janatu. Soxna Ndey, dégg nañ sëñ Balla li mu wax am na solo ci massification bi. Yéen tey gis nañ ku mel ni soxna Mbaye Dioum am na bis, soxna Bintu Sarr am na bis, yow mi am nga bis, soxna Bintu Mbàkke am na bis. Yéen it ci wàllu yaatal liggéey bi, lu mel ni xëyum soxna yi, ndax amal ngeen ci ay yëngu yoo xam ne, ndax Touba ku ne gis na ne jigéen ñi daanaka ràbb ay sër ne ci segalum gerte mi ak xooli gerte moo fi ëppoon. Ndax am ngeen ay xalaat yi jële leen ci lu mel noonu, wutal leen lu ñu mën a jàpp loo xam ne non seulement danañ mën a joxe 200 weer wu dee, waaye daañu mën a am lu yóbbu seeni kër?
Bay ci bu am solo boobu nga xamante ne laaj nga ko mu jëm ci soxna yi. Comme ni ma koy waxee rek, soxna yi doon ay jàmbaar lool, macha Allah. Waaye xam naa damay dugg ci benn leeral rek mu jëm ci wàllu ni nga xamante ne noonu la ñuy taxawalee, comme ni ñu taxawalee suñu fédération Janatu bi. Nga xamante ni dina ci gën a soññaale bokk jigéen ñu baree bari ci yeneen ci quartier yi. Ndax dañoo gis ni ci quartier yi da ngay gis koo xamante ni ñaari nit ñu bokk benn kër, kenn ku ne yor bloc di jaay. Wala loolu doo mën a dajale lu bari. Di nga dugg ci benn quartier fekk fa 10 jigéen, ñëpp di jëlee bloc 16 ba di dem di verser ko 16 ba. Waaye ñu dañoo amoon initiative boo xamante ni dañoo bëggoon daja ñu jóg pour dajalee jigéen ñi nga xamante ni ñoo féete Janatu Maxwa. Yàlla def ñu dem ci jàppandalu waa 16 ba, ñu jox ñu seen numéro téléphone, ñu coordonné leen ñoom ñëpp, boole leen, kenn ku ne ñu wala téléphone ñi nga xamante ni mën nañoo dem ci ñoom, ñu dem ci ñoom waxtaan ak ñoom, xamal leen ni ñoo bokk quartier bi. Te damaa gis ni kenn ku ne yaa ngi beru sa ruq di dagg Touba Ca Kanam. Su weer dee nga dem yëkkati 10,000 wala 5000 dem versé ko. Ma gis ni loolu sakkanu, buñ ko boolee mu gën a, buñ ko boolee ci lay gën a ëppee jëmm que kenn ki dem beru dem versé. Wax dëgg Yàlla ñu rafetlu ko lool, macha Allah. Ñu jàpp benn bis, Yàlla tombale ni ak jour le 4 bi ñu wootee réunion pour sëñ Abibou Diop nga xamante ni moo nekk Janatu Maxwa, nekk fa kilifa bu mag. Bu ñu fa dajee, soxna Maam Mariam doomu sëñ Abdou Lahat mi ngi woon foofu ca quartier ba, am ñu mu fa yebaloon ñu ñëw. Bu ñu ñëwee daje, ñu boole ñun soxna yi nga xamante ni ñoo fekk Janatu yépp daan versé ko 16 ba. Donte am na fa ñoo xamante ni am na ñu leen fa boot, ku mel ni soxna Bintu, soxna Njaxa, ñoom ñu am nañ fa ay maam, waaye ñooñu sax ñun laaluñu leen, waaye dañoo xool ñi nga xamante ni ñooy versé 16 ba rek, ñu boole leen ñoom ñëpp ñu doon benn. Bi ñu ñëwee ñu jiital soxna Maam Marème, ñu topp ci moom rek doon ndawam, di ko jàppale ci liggéey bi. Ci lañ ñu taxawalee fédération Janatu. Suñ borom def ñu tombeeg le 4, le 4 boobu moo nekk suñu jour versement. Bu le 4 jotee dañuy woote benn, dañuy xool ci collectrice yi kenn, ñu dem këram woote fa le 4 ba, dajale fa mbooloo mi ñu ñëw. Kenn ku nekk la nga jëloon ci ay bloc. Man mi léeg ma jël 30 bloc, soxna Maam Marème yor lu ma 50 bloc. Boo fee kenn ku nekk nga gën a yaatal liggéey bi ci gox ba nga nekk ak feneen ak feneen. Boo defee bu ñu dajalee, Yàlla def suñu premier versement rek 2 millions yi daanaka teg na. Daanaka boobaak léegi rek suñu 2 millions, 1 million rek la ñuy versé, ba nga xam ne loolu wax dëgg Yàlla njariñ la. Ci kenn ku nekk di jël versé ay 5000 10,000 nga boole ko, Mu doon benn, loolu day gën a jàppale waa administration bi nga xamante ni ñu ngi ci siège bi. Loolu dama ko ci doon leeral rek. Lu jëm ci soxna yi, am nañ ci taxawaay ndax ñu ngi leen di waajal ay formation yu am solo. Ndax dañuy wax ne nit ki di ko may chaque jour jën, won ko ni ñuy nappi da koo gën. Te soxna yi dañoo nekk jàmbaar lool ci Touba ci kanam. Te bu ñu amee ci lu ñu jàpp day gën a yokk seen versement ci Touba ci kanam. Ndax ku ne xam na ne soxna yi lu ñu am lu nekk rek ci Touba ci kanam lañ ko jëmee. Ba tax na waajal nañ leen ay formation yu am solo. Ñu defoon nañ ci ay démarches, ñu ci jaajëfal suñu Xaadim Diouf mi, wax dëgg Yàlla def na ci taxawaay bu am solo. Jàppale ci soxna yi bu baax a baax, ñu ngi ko ci remercier bu baax ci taxawaay bi ak waa Touba ci kanam yépp rek. Ñuy waajal formation yi, dem nañ ba waxtaan ci ak lu ci mel ni ONFP ak 3FP, ñu defal ñu ci ku ci mel ni sëñ Xaadim mi àndoon ak soxna Ndeye Mariam ak soxna Bintu ak man mi, ñu def ci ay taxawaay yu am solo. Ba jàpp naa ne balaa yàgg rek incha allah dinañ tàmbali formation yooyu pour mën a jàppale soxna yi ci seen wàllu liggéey, lu ci mel ni mbayum taabal yi, lu ci mel ni céréale locale, lu ci mel ni eau de javel, lu ci mel ni defar saaboog ak lu ci bari rek pour mën a jàppale soxna yi. Ndax ku ne xam ne soxna yi Touba wax dëgg Yàlla dañoo sonn macha allah. Ndax ñii ñu ngi ci marché ba, suñu xëyee suba teel ñu ngi yor seeni palaat dem, bu ñu demee jënd seen ndugg teg ko di ko palaat. Ñii ñi ngi waas jën, mën ngaa waas ba ngoon jot doo ci am benn 1000 francs. Ñii dañoo dem ci xoolim gerte mi, dañuy xoolee xooli ba sonn nga yegg paanu gerte ñu fay la ci fanweeri dërëm, xam nga loolu metti na. Kon su Touba Ca Kanam jógee am initiative pour jàppale leen ci formation yi, loolu moom dañ ciy sant Touba Ca Kanam bu baax a baax a baax.
Macha allah.
Di ñaan rek suñu borom may ñu yeggale ko ba am ci ndam.
Am ak suñu Tuubaa. Jërëjëf soxna Ndeye Diop Jannatu, jërëjëf bokk ñuy seetaan. Mel na ni nag li ñu dese ci waxtu bariwul ngir ñu yëkkati li nga xam ne moom mooy jataay bi, waaye ñu ngi ziyaarewaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy coordonnatrice continentaux yi. Bu fekkee Europe la, ku mel ni soxna Alimatu Doucouré, Afrique soxna Maguette Ngiraan, Amérique soxna Dikel Thiaw Badiane, bu dee fu mel ni Asila soxna Bintu Kayre. Waaye ñu ngi ziyaar tamit bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diaspora bi yëpp ci 65 réew yi doon ay coordonnateur ak ay coordonnatrice. Waaye tam di ziar bu baax a baax président sous commission yi doon juróom-ñett ak seeni adjoint ak ñi ñu seqal liggéey bi. Noonu la ñuy jaajëfal tamit bu baax a baax waa relation extérieure ci taxawaay bu am solo bi. Waaye tam di jaajëfal bu baax a baax sunu bokk yi nga xam ne ñoo féete ci biir réew muy Sénégal, ñoom tamit di coordonnateurs yi ak coordonnatrices yi, ku mel ni Moussa Bassirou Mbuub, Serigne Gora Syll, ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko jaajëfal. Xam naa sëñ Xaadim, ngir ñu waajal rek kaddu yu mujj yi mu ànd ak kaddu yu tàggatoo yi, danañ la laaj résultat bi nga xam ne moom moo amoon ci journée Dakar bi après massification yi, dernier versement yi, Dakar ñaata la ñu versé, loolu dinañ ko soxlaa xam. Beneen bi ci des tam moom mooy lu jëm ci soññiwaat mbokki taalibe yi ci liggéeyu Touba ca kanam Nourou Darayni, en tant que membre boo xam ne da nga jiite lii di sous commission gestion des fonds, nan la ñuy war a def ba koppar yi gën a mën a dolliku ci liggéeyu Touba ca kanam Nourou Darayni?
Waaw sëñ Mbaye, xam naa dañ lay santaat bu baax ci question yi nga ñu laaj. Mu jëm ci bi ci jiitu mooy journée Dakar bi, ndax journée Dakar bi mën nañ ne biñ koy def xëy na liñ ci doon wut rek mooy yaatal liggéey bi Dakar. Donc li ci ëppoon solo mooy am benn communication bu yaatu sur le plan médiatique ba waa Dakar yëpp xam ne liggéey bi dugg na fa, ba bépp mbokk taalibe bu bëgg a barkeelu rek nga xam ne liggéey bi mi ngi Dakar te am na ñu ko yor. Ci biir loolu nag dañuy santaat bu baax commission massification, def nañ ci liggéey bu am solo. Wër Dakar yëpp, fu ci ne teg nañ fa ay coordonnateurs yoo xam ne nii, ndax Dakar dafa yaatu. Boo jëlee jëm yi Dakar rek 19 communes d'arrondissement la. Bokkut ak Pikine, Pikine 16 communes d'arrondissement. Donc dëkk bu toll ni Dakar, soo ci bëggee liggéey, il faut nga yëgal leen ko ci communication. Soo paree nag door faa samp ay nit. Journée bi bi ñu koy def, looloo taxoon surtout ñu def ko. Mais gis nañ ne am na ay retombées, ndax ci weeru juin bi Dakar bu njëkkaan booy déglu li ñuy versé bu bëree ba bëri ay 5 millions lay doon. Mais ci biir juin bi versé nañ 18 millions.
18 millions ci benn mois.
Waaw.
Macha allah.
Kon loolu c'est extraordinaire. Muy wane ne liggéey bi dafa am foo xam ne eggagu fa. Te ni mu ñu dalee ci Dakar it la ñu dalee ci dëkk yu bëri nag yu nekk ci biir Sénégal.
Même ba ci Touba gi, jàpp nañ ne dox na, mais pour man ba tey des na.
Des na effectivement.
Donc Touba gi, bu ñu defee liggéey bi ñu ci war a def, 2 milliards yi ñuy wut par weer, Touba gi rek mën na ko génne.
Lan ngay proposer commission massification pour Touba ñu mën ko massifier tey ba ni ngeen def Dakar ñu def loolu?
Loolu mooy proposer foofu, mooy li sëñ Modou Atta Seck di liggéey ci diaspora bi, maanaam massification dana am. Waaye xam defe naa Aliou Diallo yor suivi évaluation. War naa am suivi. Ñoom dañuy massifier rek di dem. Waaye nag booy massifier da nga koy topp. Tey su Balla Mbodj ne damay wër jannatu, massifier ko, su ko massifier ba nit ñi xam ko, war naa toppaat jannatu ba xam lam massifier woon fu mu toll, ndax ma ngay dox wala doxul. Loolu nag buñ ko dollee ci liggéey bi, dollee leen ay moyens. Chaque jour juróomi groupe war nañoo, commission massification war naa am juróomi équipe yoo xam ne seen calendrier la ñu yor. Chaque jour ku ci ne di doxal. Waaye boo xoolee li ci ëpp, benn jour la ñu def benn café Touba. Fi dëkk fi Touba toll weesu na loolu.
Dëgg la.
Donc loolu bu ñu ko amélioré, dinañ dem ba ci biir weer bi war nañ di mën a def lu mat lu ëpp 30 café Touba. Parce que 30 café Touba la ñuy def ci weer bi presque, bu bëree ba bëri. Soo ko multiplier woon par 5 nag, 30 yi par 5 day daal di doon Day am solo.
150, day am solo.
Loolu nag bu ñu ko defee, parce que jigéen ñi rek fii au niveau de Touba, 50 millions dañ koy génne par weer.
Macha Allah.
Bu tuutee ba tuuti.
Macha Allah.
Koy nombre lay dee. Donc moo lay wan ne soxna yi ñoo yor liggéey bi.
Dëgg la.
Ñoo ëpp lu ñuy verser. Léegi bu leen massification encadré ba pare di suivi di ci am, jàpp nañ ne koppar yi dana gën a dugg.
Macha Allah.
Te it soxna Ndeye Diop wax na lu am solo. Ren Touba ca kanam dafa bëgg utal formation soxna yëpp.
Lan ngay wax waa Bichri TV ak Touba Monde bi TV, nga xam ne lu jiitu mu am convention bu ñu signé ngir liggéey, 3 at yëpp dañuy accompagner ci lépp lu ñuy def, ñu koy ànd ak ñun. Tey ñoom ñu dem ba àgg ci bokk ak ñoom liggéey bi, bari na lu bari lu fi jaar loo xam ne dañ koy def direct. No pas-pas bi ñu am mooy liggéeyal Serigne Touba. Lan ngay wax bokku taalibe ci Bichri TV ak Touba Monde bi?
Bichri TV ak Touba Monde TV, boo xoolee ñoom ak Touba ca kanam, ñoom ñëpp ñoo bokk.
Macha Allah.
Li ñuy def. Touba la ñu bëgg mu jëm ca kanam. Mooy Bichri di Touba Monde TV. Touba ca kanam mënu fee nekk, ñoom ñu nekkal fi Serigne Touba comme ñun, te duñu ànd.
Macha Allah.
Ànd gi nag dafa am njëriñ. Njëriñ lu am solo la am, ndax ñi ko seex defuñ ko ngir di ci wut dara.
Dëgg la.
Ndax coono yeeg yooyu yëpp Pastef moo ko laal. Bëgg rek ñun ñëpp ñu ànd ngir li ñu bëgg muy benn pas-pas bi ak benn bëgg-bëgg bi, ñu ànd réaliser ko.
Macha Allah.
Ci biir loolu nag ñu ngi leen di sant bu baax, di wax ne tamit sëñ Mbaye Tine ñu ngi lay sant, ndax diaspora bi day baax ñuy xam dëgg-dëgg liggéey bi fi mu toll. Parce que tamit diaspora bi du lu ñuy négliger ci liggéeyu Touba ca kanam, ndax sur le plan financier dinañu dugal lu am solo ci biir liggéey bi. Te chaque weer boo xoolee ci diaspora bi da ngay gis ne seen versement du tardé. Chaque weer dinañ dugal. Mais au-delà de l'aspect financier, tout ce qui est logistique dañ ci jàpp. Moo xam ay camion sapeur pompier lay doon. Moo xam ci yeneen jumtukaay.
Ambulance ak yeneen.
Ambulance ak yooyu. Ñoom ñu ngi ciy def liggéey bu am solo. Te loolu yëpp biir Touba gi la jëm si.
Dëgg la.
Donc liggéey yooyu yëpp nag moo tax am collaboration ak chaîne de télé bi bu mel ni Bichri TV wala Touba Monde TV day doon lu am solo.
Macha Allah.
Touba ci kanam. Ñu ngi koy rafetlu, di ñaan Yàlla mu gën a sax.
Amiin.
Gën a dëgër, incha Allah.
Jërëjëf Serigne Khadim Diouf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci kaddu yu am solo yooyu. Mel na ni kon Dakar objectif bi moo doon yaatal liggéey bi, mais bi mu yaatoo nag retombées yi commencé naa daanu, ndax ku jógee ci 5 millions dem ci 18 millions. Kon bu ñu ragal investissement, maanaam communication, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax bu ñu la déggee li ñu bëggoon kon am nañ ko, ndax bàyyi ko nañ ci benn weer nga versé 5 millions, ñu dem ci un mois nga versé 18 millions. Kon liñ soxla woon ci communication am nañ ko, moo xam ci biir réew mi la, moo xam ci bitim réew. Vraiment kon dañuy jaajëfalaat baax a baax waa Touba ci kanam, dañ gën a investir nag ci wàllu communication ak wàllu massification. Sëñ Balla Mbodj, lan ngay dénkaat mbokk taalibe yi ci soññe ñu dem ci 2 millions de mourides en tant que membre massification ak looy tàggoo?
Waa kay, suñu bay, ñu ngi lay siyaare woon baax. Xam naa loolu ngay wax, man fi mu ko njëkk rek mooy suñu kilifa yi Touba Ca Kanam, ndax kenn ku nga xam ne bi liggéey bi commencé dañoo jëloon kilifa yi nga xam ne ñoo nekk biir dëkk bi, ndax jëkk ko ci Muntaxa, ndax si Muntaxa vidéo ba mu defoon jamono si Muntaxa, vidéo boobu soññee ba moo ci dugal mbokki taalibe bi bari.
Léegi dafa des kilifa yu baree bari yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi te Touba Ca Kanam demagu fa. Te kenn ku ne xam ne boo demee ci kilifa bu xasee wax ba nga jël vidéo yi, boo ko tisaaree, mboolem ñi nga xam ne dañoo ay ci moom danañ tàbbi ci liggéey. Ndax ku ci mel ne Sëñ Fallu Sëñ Baxaare ba mu ci soññee ay taalibeem dañoo wax danañ mosuñoo xam lu suñu bëgg. Ndax mosuñoo sant dara, waaye ginnaaw nii ne lii moom ak bëggam la. Ñoom ñoo woote seen bopp di tàbbi ci biir liggéey bi.
Macha Allah.
Te fi mu ne suñu mbay boo xoolee Touba jàmbat ji bari na lool. Te fi mu ne bu ñu mënoon a fexe ndax 2 millions, 2 milliards par weer yi ñu bëgg mën naa génne ci dëkk bi.
Dëgg la.
Ndax tey imagine na tey kon boo dem ña ngay jàmbat bu robinet tëjee 2 fan ña ngay jàmbat ndox. Te fi mu toll nii kilifa yëpp yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, koñ boo dem am na fa koo xam ne mooy kilifa koñ ba wala mooy sëriñ waa koñ ba. Tey jii bu ñu fexoon ba mboolem ku yaakaar Sëriñ Touba te nekk Touba, weer wu ne nga joxe 200, kon jàmbat moom day mu jeex Touba. Ndax ñun imagine tey bu ñu mënoon am weer 2 milliards, suñu bay mën nañoo wut équipe boo xam ne danaan équipe bi Daaru Xudoos kese lay xëy di liggéey. Ñu wut équipe boo xam ne danaan équipe bi Janatu Mahwa képp lay xëy di liggéey, wutal ko matériel logistique, wutal ko ay pelle chargeur yëpp, ay gradeur. Parce que tamit boo xoolee tey jii liy defar tali lépp mi ngi ci biir réew mi. Bu dee xel ko, bu dee xeer bu xonq bi ñu koy wax bi defar raaraan, ñi ko moom njabootu Sëñ Saliou muy Sëñ Mourtada Sëñ Saliou, ñu ngi koy ziar bu baax. Bu ko Touba Ca Kanam soxlaa mooy ci opération defar yoon wi, laay ñu benn dërëm, xam dañuy dem tibb la ñu soxla ñëw defal di defar tali, di defar tali yi ci biir dëkk bi. Tey bu fekkoon ne kilifa yëpp xam nañ dëgg dëgg li nga xam ne mooy ne moom la Touba Ca Kanam liggéey, loolu dañuy yombalal ñun ñi nga xam ne ñoo yor wàllu massification bi. Loolu moo tax ñu ciy soññ, ñuy ñaan suñu kilifa yi ñu dem ci kilifa yi nga xam ne demaguñ fa. Ndax tey buñ fexoon ba am weer 2 milliards, njàmmat moom lee mu jeex ci dëkk bi.
Incha Allah.
Ndax li koy defar lépp ñu ngi fi, taalibe Sëriñ Tuubaa yaa ngi fi. Te waa Touba Ca Kanam ñoom pare nañ. Lii des rek mooy moyen bi.
Macha Allah.
Loolu nag faw taalibe yi xam njëriñu Touba Ca Kanam, ndax fii ñu toog nii tey di ko defee muy kër Sëriñ Abdou Fara Gueye, volontaire bi nga xam ne amoon na ko ci liggéey bi muy doo commencé. Nga xam ne baaful bi ñu njëkk a am, bi ñu njëkk a yor ñu mujjee 35 moo ñu ko abal.
Balla, baafal boobu yaakaar naa nag loolu dafa la marqué.
Liggéey bu rëy ci liggéey bi. Kasere bi ñëw. Fata kenn ku nga xam ne day jaay écran télé, ñu jégalu ci publicité bi. Mais écran yu bees tàq la daj.
Non, ci la bokk, ci la bokk.
Écran yu bees tàq la daj ci place am, abal ñu ko, ñu samp ko buntu kër Sëñ Fallu, buntu kër Sëñ Abdou Lahad. 3 millions yi Touba Ca Kanam njëkk am liquide ci kasere boobu lañ ko njëkk liggéey.
Macha Allah.
Te loolu bu doon écran yi, vidéo yi daw nit ñi di seetaan, loolu duñ ko mën a am. Kon sëñ Mbaye, man li ñuy ñaan rek waa Touba, di ko ñaan kilifa yi nga xam ñoo nekk yoonu murid, ñu dooleel Touba Ca Kanam, ndax mbooleem lu ñuy wuti ci àll bi ak loo mbooleem loo xam ne mën nañ koo sant nit ñu defal, ñun taalibe Sëñ Tuubaa mën nañ ko defal suñu bopp.
Incha Allah.
Imagine weer wu ma ne weer 2 milliards, waaye weer 1 milliard képp, bailleur de fonds boo jëloon jox ko ba àddina tukki mu taxaw. Te bala ñoo am, balaa àddina tukki Touba mel na ko borom bëggee woon.
Incha Allah.
Kon loolu bala ñu daan suñu kàddu, suñu mbay ñoo ngi sant waa Touba Ca Kanam gépp. Di jiital suñu baaraam yi nga xam ne commission massification moo ko jiite, di ci sant suñu mbokki soxna yi, ndax ni ko soxna Ndeye Diop waxee léegi lu am solo la. Waaye la mooy di soññ waa Touba. Ndax li nekk ci ay taalibe bi nekk Touba, bu kenn ku ne doon joxe weer 1000 francs, léegi léegi liñ bëgg ñu am ko. Sama moroom yi nga xam ne ñoo nekk dëkk bi, maa ngi leen di soññ bu baax a baax. Ndax ñoom bu doon 100 nit, 90 joxewuñ. Te koo ci gis yor na téléphone daanaka bu jar 100 000.
Macha Allah.
Te ñu war a gëm ne ñun Touba Ca Kanam suñu yëf la. Ndax ñi ko sos nii ay mag lañ. Te liggéeyu Sëñ Touba amul tànk kanam, amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Te boo liggéey ñun ñoo war a yor liggéey bi ko doxal. Kon loolu maa ngi ciy sant nag gone yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Touba Ca Kanam. Ndax yëndalatun, fanaanatun, guddeeg bëccëg ñi terrain bi. Kon nag ñi nga xam ne ñoo nekk ay gone ci nekk ci dëkk bi, ñoo ngi leen ci woo di leen soñ, ñoo xam ne liggéey bi ay gone ñoo koy mën a doxal.
Sëriñ Balla, liggéey bi ay gone ñoo koy mën a doxal. Foofu la ñuy jëlee kàddu gi. Xam naa dinañ dellusiwaat ak yow ci beneen plateau boo xam ne spécial massification la, ñu am ci sëñ Bara Mbacké, am ci sëriñ El Hadj Diouf, ndax vraiment moo ciy def ay soñe yu am, sëñ El Hadj Diop, soñe yu am solo. Kon dañuy jox rek sëñ Mourad Seck kàddu gi, moom it mu yëkkati kàddoom yu soxna Ndeye Diop, kàddoom yu mujj jëmoon ci wàllu jotaay bi. Soxna Ndeye, lan ngay tàggoo mbokku taalibe yi?
Waaw, jërëjëf sëñ Mbaye, ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di leen jaajëfalaat bu baax a baax ci jotaay bu am solo bi, macha Allah.
Naa ñi gën a soññaat nag soxna yi bu baax a baax, ndax seetlu nañ ni tamit Touba gi ñu borom kër gi ak soxna si rek ñooy dagg Touba ci kanam. Lan moo tax ñoom mënuñu cee boole xale yu ndaw yi? Ñii doog a judd sax dañ leen war a boole ci Touba ci kanam, ndax mooy tax ñu mën a am 24 milliards yi nga xamante ni bëgg nañ ko. Te jàpp naa ne bu ñu amoon 24 milliards, lépp loo xamante ni bëgg nañ ko rek dinañ ko am. Lu mel ni manqué ndox mi ren mënumaa terminer te tudduma ko, ndax wax dëgg Yàlla jigéen ñi sonn nañ lool, surtout jigéen Touba, te màggal gaa ngi ñëw, te saa yu ñuy egsee tabaski gi rek manqué ndox mi day daal di teg kap Touba gi yëpp. Fi ne nii ñëpp a ngi jooytu manqué ndox mi. Te Touba Ca Kanam bi wax dëgg Yàlla mi ngi ci def ay démarches yu am solo, waaye xam naa daal nañ ko gën a dolliwaat bu baax a baax, ndax ndox moom kenn mënu koo ñàkk. Ndax manqué ndox mi metti na trop trop. Ngay yeewu fajar fu ne nga dem fa di wëri ndox. Kon loolu tamit nañu Touba Ca Kanam gën a jàppale jigéen ñi.
Incha Allah.
Di leen gën a soññaat bu baax a baax rek ñuy dagg Touba ci kanam. 1000 francs par weer wax dëgg Yàlla yomb na. Nga jox ko Sëñ Touba, loolu yomb na, kenn ku nekk war nga koo mën a am. Góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp rek ñu leen di soññ bu baax a baax a baax. Di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Ndeysaan.
Waaye noonu la ñuy sant tamit suñu kilifa yi nga xamante ni ñoom la ñu àndal liggéey bi. Di sant soxna Bintu bi nga xamante ni mooy jëwriñu soxna yi. Ak soxna yi nga xamante ni mooy soxna yu mag yi nga xamante ni ku ci mel ni soxna Njaxat Cheikh Abdoulaye, soxna Maam Mariam Cheikh Abdoulaye, soxna Ndeye Mariam Mbacke, soxna Mbaye Dioum, soxna Maawa Touré, soxna Maam Faati Mbaye mu suñu Abibu, soxna Fadja Mbacke ak yeneen soxna yi nga xamante ni ay jàmbaar lañu, te xëy na sax duñu leen tudd lu baree bari, waaye ñuy def ay versement yu am solo ci biir Touba ci kanam. Ñooñu ñu ngi leen di jàppale bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Di sant ñëpp rek, waaye di sant tamit président Abdou Fatah Gueye mi ci ak njàmbaarteem ak léppam, ndax ku ne gis na ni wax dëgg Yàlla guddi na lool. Te ñoo ngi nii nekk këram boobu ba tey, ànd koog soxnaam bi ñëpp rek, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Macha Allah. Jërëjëf soxna Ndeye Diop Dianatou. Sëñ Mourad Seck, lan ngay dénkaat mbokk taalibe ak looy tàggatoo?
Waaw, xam naa bala may kii damay daal di am lu ma fàttali, muy carte générale bi ñu defoon te Yàlla daf ñu jox woon sama numéro. Damay wax ne am na liggéey bu rëy bu ci am, ndax bëri na tey ay taalibe yu nga xamante ni yu am Pastef yu ma xam, ndax ginnaaw bi toppaat naa suivi bi ba xam ne ñu am Pastef lan ci carte générale bi leen gisee liggéey bi, ci leen jëlee sama numéro, ma orienté leen ci ay réew. Mu toll ci 18 personnes yoo xam si ni franchement bi ma leen toppee tamit xam naa ne ay jàmbaar lañ yu nga xam si ni yeex na dugg ci liggéey bi. Ndax damaa toppaat seen suivi, ndax ku ci nekk arrêté naa sa numéro di nemonte ko ci yow, waaye xam nañ ne carte générale bi numéro bi ñu ci jàllale woon, wax dëgg Yàlla lu am parce que lu am solo la, loo xam si ni war nañ di ko bàyyi xel, muy numéro massification locale bi ak international bi. Pour ñu di ko jàllale day am solo. Di ziar tamit Bichri TV, ñu ngi leen jaajëfal bu baax ci seen liggéey bu rafet, wax dëgg Yàlla, ak Touba Monde bi. Wax dëgg Yàlla moom it ñu ngi koy jaajëfal, waaye nag di jaajëfal Sëñ Modou Diouf bi yor massification.
Communication.
Communication au moins. Su massification amee doole su commission bi ci diaspora bi, franchement da cee dugal loxoom. Parce que dañuy jàppale bu baax ci ay communication. Luñ ci soxla, noo ko bëggee lay wax. Nga bindee ko ni nga ko bëggee mu doxee ci. Kon kooku tamit di nga koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye tamit ñu wax te ci li Sëñ Balla Mbodj doon wax ci problème mu bi ñuy commencé liggéey bi, dañoo jëloon tey li ñuy wax communication. Ñu dem ci sëriñ si, tàllal leen micro, ñu soññ seen taalibe. Loolu dafa am solo, maanaam delluwaat ci kilifa yi soññe woon départ ba, ñoom it ñu soññewaat, ndax soññe bi dafa am solo. Am na ñoo xam ne ni lu xaar lu may déglu seen kàddu sëriñ pour mën a tàbbi si liggéey bi. Bi may dénk nag Touba ca kanam, damay wax ne diaspora bi nañ leen dooleel, nañ leen bàyyi xel, parce que diaspora bi pour l'instant suñ leen dooleelee, jàpp naa ne 2 millions de murit yii ñuy wax ni mën naa génn ci diaspora bi. Kon déjà dooleel leen mooy ñi nga xam si dénk leen ay poste de responsabilité, ñu encadré leen, xool yi nga xam si ni moom mooy seen ay jafe-jafe, ñu ciy taxaw à temps. Mais bu fekkee ne chaque année, ndax man 3 ans ngi ni suñ duggee ci année bi, bala ñoo commencé liggéey, parce que 6 mois yi day jàll. Ci 6 mois yi am blocage yëpp, boo xoolee ci base bi lay nekk, muy financière lay doon en général, muy motet yi mat liggéeykaay yi nga xam si ni moom lañ bëgg a am, muy outil yi pour ñu am ko problème lay doon. Kon Touba ci kanam su bëggee am dara, il faut mu def dara. Muy communication bi war dëgg-dëgg nañ koy def. Télé yi nga xam si ni moom mooy Touba Monde bi ak yeneen télé yi nga xam si télé locale mi ngi nekk si biir Sénégal, yu yëpp nañ koy engagé comme ni ñu ko defee woon ci koor gi. Def ko, di ko def par un mois wala par 2 mois bu nekk ñu dugg ci benn télé. Yaatal fi liggéey bi, lu day am solo. Waaye tamit diaspora bi nañ leen bàyyi xel bu baax a baax. Ndax nga nekk Sénégal pour l'instant di liggéey ci Touba ci kanam, pour man damay jàpp ne moo gën a yomb sax nga nekk ci diaspora bi di liggéey, parce que contexte yi ñoo bokkul. Diaspora bi mënoo tëj sa place, wala boobu boo tëjee sa place dana dem ba mujj dana lay coûter leneen.
Kon déjà ñooñu di ci reyante, di tëj seen place wala boog di déglu audio ba client yi dinañ mujj découragé wala dara. Yooyu yëpp tam te amoo moyens yi nga xam si ni dëgg-dëgg mooy tax nga liggéey. Wala tamit ni la war a kii Loolu dafay bàyyi xel, dafa jar bàyyi xel.
jàppale, taxawu. Macha
Kon daal li may dénkaan dëgg-dëgg daal mooy diaspora bi na leen bàyyi xel. Te xam ne suñu leen bàyyee xel, encadré leen, jox leen moyens yi war. Franchement 2 millions de mourides yii ñuy wax ni, jàpp naa ne war naa mën a génn ci diaspora bi.
Jërëjëf Sëriñ Moudaat Seck. Mu mel ni kon buñ leen jàppalee, taxawu leen, 2 millions de murid yi war na mën a génn ci diaspora bi. Mooy kàddoom gu ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mu teewaloon fi waa massification, waaye soxna Ndey Diop Jantul Mahwa teewaloon fi commission féminine, Sëriñ Khadim Diouf teewoon ci ñaari tànk: benn bi mooy administration wu Touba ci kanam, beneen bi nekk wàllu gestion des fonds bu Touba ca kanam. Ñu jaajëfal baax a baax Serigne Balla Mbodj, mu teewaloon fi Serigne Bara Mbacke massification. Mais ñu jaajëfal suñu réalisateurs yi, ku mel ni sëñ Mor Mbaye, waaye di jaajëfal bu baax a baax directeur général bu Bichri TV, muy sëñ Madiama Mbaye. Naka noonu ñu jaajëfal directeur bu Touba Monde bi, Serigne Modou Mbaye Thiam, waaye président sous commission communication de la diaspora, Serigne Modou Diouf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci kilifteef nag ak teewaay ak assistance su Serigne Moustapha Mbaye, président commission communication, ci collaboration bi ak ànd bi. Soxna Fat Cissé ci wàllu caméra bi, moom tam ñu ngi koy jaajëfal baax a baax, ak mbokk yi nga xam ne àndoon nañ ak ñoom ci liggéey bi. Di wax ne bii mooy suñu cinquième numéro. Jox nañ leen dig daje incha Allah ci beneen plateau ci soññee ak yaatal Touba ca kanam Nourou Darayni. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.